Waaye itam di jël sunu nuyoo di ko teg ci loxo mu jàlleel ñu ko ci mbooloom ëttu këru diine yëpp rek. Ziar nañ leen bu baax a baax, ziar leen, del jox leen seen wàccuwaay, am mbégte di ñëwaat ci yéen, di ànd ak yéen seen émission jot yor yoru ndaanaan. Seen émission yor yoru ndaanaan ngeen koy am samedi bu nekk bu 11h jotee, ngeen ci ànd ak Modou Bale, waaye itam di mu ci ànd ak consultant bi di DJ Ndaanaan, samedi bu nekk bu 11h jotee jàpp 13h. Tey jii nag dama fay wutu Modou Bale. Bu ko defee rek dañuy daal di ànd ak DJ Ndaanaan, waaye itam ak invité bi nga xamante ni moom la fas yéene àndal ci émission bi. Xam naa ni tuuti buñ duggee ci biir dañ leen présenté ki nga xamante ni moom lañ dalal seen émission yor yoru ndaanaan. DJ Ndaanaan, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Fay nañu la bu baax, am mbégte bu baax a baax di leen dalal si benn émission yor yoru ndaanaan. Saa su ne, comme ni leen ko baaxoo di waxee, samedi bu jot lay doon 11h ba 13h fii ci Baol Média FM, la première radio digitale. Waaw, tey jii nag DJ Ndaanaan daal fi teew ànd ak ki nga xam ne nag mooy Leuz, mu teewal fi ki nga xam ne mooy Modou Bale. Ñu war a def li nga xam ne nag mooy émission yor yoru ndaanaan, di émission bu am solo, ñu di leen ko amal samedi bu jot fii ci Baol Média FM. Nee naa leen c'est la première radio digitale, la radio qui vous enseigne et qui vous renseigne. Tey ñu wala renseigner ci lu am solo, muy loolu nga xam ne muy ndaanaan bu mag ñu koy dalal. Ñuy dégluwaat bu baax ci baat bi. Démb dañoo fanaan programme, ñu ngi koy tuub. Waa aca, mu ngi noonu, ndaanaan bu mag la ñu dalal tey fii ci Baol Média FM. Wax naa leen, nee naa leen saa su ne bu ñu fi teewee rek ndaanaan ñoo ñu diglu, waaye ndaanaan lañ fi dalal. Ba tax na kon tey jii dañuy am mbégte dalal ki nga xam ne mooy ndaanaan bu mag bi, présenté ko ñi nga xam ne mooy waa Touba ak fépp ci Sénégal fu ñuy teewloo li nga xam ne mooy Baol Média.
Tarkalla, moom DJ Ndaanaan am na solo. Xam naa baat bi moom daa fàttee naan meew, waaye amul am na solo.
Fanaan programme démb.
Tarkalla, bu ko defee rek DJ Ndaanaan, dañ lay daal di bàyyi nga présenté sa invité bi, ñu daal di dugg ci li nga xamante ni moo di émission yor yoru ndaanaan. Comme ni nga ko waxee, ay ndaanaan lañ fi dalal, waaye itam ay ndaanaan moo ñuy déglu.
Mooy noonu, Baol Média FM nee naa la ndaanaan rek moo koy déglu. Ba tax na ndaanaan bu mag la ñu dalal. Bu ne ndaanaan nag, ndaanaan day wuyu turam. Ba tax na Baye Ndonga, ñu gën koo xam ci Ndonga Samb, muy ndaanaan bu mag boobu nga xam ne moom kat jaar-jaaram ku nekk dégg na ko jamono ji ñu toll ci lu am solo loo xam ne daf koy yàgg def wala daf koo def mu doon lu rëy ci ñëpp nag, muy kaamin alxuraan. Xam nga nee naa la bindkat boo ko gisee da nga koy xàmmee, waaye nag bala ñoo xuus ci mbir mi dinañ xam bu baax a baax kan mooy Ndonga. Incha Allah ko dañ koy bàyyi, bu ko defee Ndonga Samb daal di nuyoo, nuyu ñu koy teewlu ñëpp fii ci Baol Média FM 88.5. Ay ca kon Baye Ndonga, kaddu gaa ngi noonu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, di jiital nuyu bi Serigne Mouhamadul Mountakha Bassirou Mbacké, di nuyu waa Touba, di nuyu mboolem ñi ñuy déglu, di nuyu mboolem ñi ñuy déglu, rawatina waa Baol Média 88.5, di nuyu waa Touba ñëpp rek, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, maa ngi nuyu.
Am na solo. Moo kooku mooy Baye Ndonga, moom la ñuy àndal, muy Ndonga Samb, moom mi nga xamante ni moom la ñu arrêté woon fële ca Diourbel lañ ko téewoon. Moom Baye Ndonga nag, bi mu génnee, génnaale lu am solo, mu bind benn kaamiru alxuraan boo tax boo xamante ni ñu baree bari ñu ngi koy daal di partagé di ci wax. Ñun nag Baol Média, comme niñ koy faral di waxee saa su nekk rek, ndaanaan la ñuy daal di indi fii ci plateau bi ngir bëgg a yaatal ak moom. Kooku mooy Baye Ndonga, moom la ñu fas yéenee yaatal, waxtaan ak moom fii ba 13h incha Allah, ci kàttanu Yàlla ak baax ak suñu borom. Baye Ndonga, dañ la arrêté woon. Arrestation bi, lan moo ko causé?
Waaw, ñu ngi ma arrêté woon le 10 février 2023. Boobu maa ngi bàyyeeko woon Touba 10 heures, ñëw woon ci rendez-vous bi ma jël si woon fii nii Mbacké. Bi ma ñëwee ba Mbacké, léegi am na sax sama benn waay bu ma àndaloon. Léegi bi ñu ñëwee ba yegg si, man nag ci laa woo ki nga xamante ni moom laa war na jëlal rendez-vous bi. Bi ma ko woowee téléphone, kenn ki benn rendez-vous sax bu sa sono la. Léegi bi ma woo ko téléphone pour donc tigtal moom, boobu mu ngi woon sax école, mu ngi woon école doon jàngi. Léegi ma ne ko nag boo ñëwee ba si raay bi, man dinaa la jël si. Man ci laa déplacé wu dem di ko jëli, ñëw ba ci hôpital bi, daal gars yi daan may téye. Bi ma téyee ci noonu, waa ji bi ma téyee rek ci laa ko ne ko man manifesté wu ma. Mënu ma da ngay fen, mënu ma ci ma da ngay fen.
Après ci laa génne noonu, génne naa ci sens noonu ordonnance bi wan ko, waaye taxul mu bàyyi ma, mu yóbbu ma ci gars yi, ñu téye ma foofu di ma torturer, di ma dóor.
Waaw. Kon biñ lay arrêté, ndax da nga taxawoon ci bërëb boo xamante ni daa tombé ak fi gars yi di manifester?
Déet, foofu amul benn manifestation, parce que ci côté hôpital bi la, amul kenn koo xamante ni jege na fuy sànni wala ay xeer ak yu ni mel, jegewul sax loolu. Mooy police yooyu nga xam dañ leen di tas ci mbedd yi rek, police yooyu noonu la. Am bi ma jàppee téye ma, man nee naa ko manifesté wu ma, génnee ko ordonnance bi boo ma xool ko, mënu ma da mën na ko manifesté, mënu ma da ngay fen, mënu ma ci ma te mënoon naa ko delloo, delloo ma ko. Léegi mu yóbbu ma ci gars yi, bi mu yóbbu ci gars yi, gars yi commencé ma dóor. Am na ko xam daf ma dóor casque la ma dóor ba sama ci côté nopp ba léegi néew néew bi mu ngi ci ak man. Nga xam ne durant 7 mois yëpp ma am prison ba léegi may xëyow nii, néew néew bi mu ngi ci man, dañagul ba léegi nii.
Kon suñ la dégloo, Baye Ndongo, bi ñu lay yóbbu, da nga feebaroon, doon jëli rendez-vous, ñu jàpp la ba pare torturer la, yóbbu la hôpital, yóbbu la ci kaso bi. Lan nga dund foofu noonu ci biir kaso bi bala ñuy bàyyi sa waay muy continuer?
Waaw, avant maa dem ci biir kaso bi, da gendarmerie la ñu njëkkee, bi police Mbàkke bi nii. Bi ñu demee, maanaam am nañ fa ñun 3 jours, muy vendredi, samedi, dimanche. Ci lundi la ñu defee. Waaye foofu 3 fan yi ma fa am rek, maanaam doyoon na ci tëj rek, parce que foofu métti na métti goo xamante ni maanaam xataay bi ak man 3 fan yoo xam ne damay taxaw ak toog, du ma tëdd nelaw, parce que foofu moo xat, li ñu fa dugaloon ci ay doomu aadama moo bëri. En même temps wane wi ci biir la nekk, nga xam ne yow booy dem wana sax, ñi nga nekkal dañ lay gis, dañuy dégg lépp li nga xamante yaa ngi koy def ci biir wana. Nga xam ne wana daanaka benn mur bu ndaw rek moo nekk ci moo ñu moo baaree kii bi ak nit ñi ak fi nga nekk. Nga xam ne foofu métti woon na ba nga xamante ni man sama jëm bopp rek, bu nit ñi tëddee day tàng tàng woo xamante damay summi sama mbubb mi di ëpp nit ñi, di ëpp nit ñi ba ay guddi. Bu ko defee am na ku ma doon awantool, bu ma ëppee ba ay minuit yooyu noonu, sama beneen xarit bi da ko ñu naan Ablaye Diop daal di aw ba ay fajar. Noonu lañu ko jàppoon, ndax méttiwaay bi ak tàngoor wi moo waraloon ma doon summee ko di jaayante di ëpp nit ñi ci tàngoor wi durant 3 fan yi ñu fa am yëpp, ba nit ñi di transféré Diourbel, waaw.
Bu ma la dégloo, kon Mbàkke dañ leen a jël rek, après defeere leen, kenn posé wu leen question pour xam ku ne motif bi la fi indi.
Waa di ñun moom, bi ñu yeggee, bi ñu yóbboo ba Diourbel, maanaam laaj nañu. Bi ma jàkkaarloog Massamba Bathily sax la, mënuma état bi moo leen di toppee lii, yoon moo leen di toppee lii, mooy lu ñu sakkaas yàq. Man ci laa ko tontu automatiquement ne ko man li ñu yàq Touba lañ ko yàqee, te wóor na ma li ñu yàq Touba la, parce que loo ñu wax essence ak Auchan. Léegi ma ne ko man rendez-vous laa doon jëli, te fañ ma jàppee sax amul benn manifestation, amu ko. Léegi man lan la ma état bi toppee? Mu ne léegi ñun dañuy dem toog xaar. Après ci la ñu dem defee le 14 février moo nekkoon sama mandat dépôt. Nga xam ne ñun ñu toog xaar, toog nañ fa lu ab diir bu yàgg. Te biñ dugg bi rek, maanaam li gën a doy waar ci dugg bi, bu ñu duggee dañu wat, bi ñu paree ci noonu dañu summi, nga xam ne yaramu neen spécial la ñu def ñun ñëpp, ñu xool ba xam yor nañ dara wala yoruñ dara. Loolu bokk na ci li ma gën a métti, parce que jàppoon naa loolu amul Sénégal, parce que sutura moom amul Sénégal.
Waaw. DJ Ndaanaan.
Mu ngi noonu, am naa mbégte ci yow, Alaaji Lees, ci foofu nga dugg am na solo bu baax a baax, ndaxte kat réew mi dafa toll foo xam ne fi mu toll nii prison yi doy na waar. Kon la fay xew ñu xam ko, loolu da ci am solo bu baax a baax a baax. Waaye Baye Ndongo, man li ma bëggoon mooy xam bu baax a baax a baax, bi ñu la jàppee police Mbacké, ñaata mois wala ñaata fan ngeen fa def laataa ñu leen di defeere yóbbu leen Jurbel?
Waaw, bi ñu jàppee kii police Mbacké bi, am nañ fa 4 jours, parce que ñun bi ñu demee Diourbel sax, parce que gendarmerie dafa fees, police fees, dañu retourné waat, man ak Sëñ Assane Mbacké ak rakkam boobu noonu. Nga xam bi ñu retourné sax, oto bi naroon naa def soog, parce que oto bi dafa dal ci dóor daan tëbaat, nga xam ne am na ko fa feebar sax ci biir. Léegi bi ñu ñëwee ba yegg si nag, ñu man dañ ma summiwaat nag encore, ma defaat benn culotte ak benn mbubb. Dañ xëyee la ñu defee, mais am nañ foofu 3 jours yoo xamante ni coono ak métti dong lañ doon dund, parce que xat na, sa tànk yi doo ko mën a tàll. Man toog ak taxaw rek laa doon def 3 fan yooyu noonu yëpp. Nga xam ne damay dem ba mu yàgg sax gis ci ñenn ci ñun di commencé di jooy, parce que xamuñ ko. Li tax ñuy jooy di dugg ci yenn yi mooy xamuñu lii, parce que mosuñ leen a jàpp di dugal leen ci xat yu mel nii, moo tax ñu daan jooy. Nga xam ne dama mujjante gi damay jàpp toog jàng suuratu Yaasin ba mu yegg, di ko daan ko jàng ci kaw, di ñaan Yàlla ngir Yàlla woyofal li nga xamante ni moom mooy li nattu bi.
Macha Allah, loolu am na solo. Waaye xataay gi nga xam ne wax nga ñu ko fii ci Mbacké, ndax boobu moom moo nekk fële ca Jurbel, ndax kat bu fekkee Jurbel noonu la mel ak li nga xam ne moo tax ñu wala fi tey, loolu dina doy waar lool. Ndax mën nga ñëw wax bu baax a baax ndax Jurbel ni Mbacké meloon noonu la foofu mel?
Jurbel maanaam gendarmerie yi noonu la meloon, parce que gendarmerie Jurbel yi rek bi ñu summee ko war naroon na dugg rek, Noonu avant ñu ñëw de kii yóbbu ci kaso ba foofu, ci ni ñu fa dugal ci guddi gi, guddi gi lundi gi rek lañ fa dugal ci ay doomu daal aadama ci diggante bu xat boo xam moo gën a xat sax fi ñu jóge woon ci Mbàkke. Nga xam da ngay gis nit ñi dañuy cap boo toogee nii sa tànk yi da nga koy banque, keneen roofalante wu. Nga xam bi ma summee ko bay waaj dugg, man xool naa sax ma ne sama yaram daw, parce que dama xam ni man bi ma summee ko fii lañ muy dugal. Heureusement waaj na solaat leen seen yére parce que fii fees na. Boobu ba lañ ñu retourné, man ak Sëñ Assane Mbacké ñu tourné waat. Boobu bokkut ak yóbbu ci kaso bi, boobu beneen affaire ñëwagul, parce que bi ñu dugalee foofu moo gënoon métti, maam fi ñu jaar avant kaso ba moo gën a métti kaso bi, waaw.
Kon foofu bokkut ak dara kaso bi.
Déedéet.
Waaw, kon ba tax na kon bala ñoo dugg ci kaso bi dañuy bàyyi Alaaji. Bu fekkee
Ba tey rek, comme ni mu ko waxee am na solo, xam naa dañuy ubbil gars yi antenne bi rek. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Képp koo xamante ni rek bëgg na ànd ak ñun ci émission bi, bu ko defee rek bu jaaree foofu, incha Allah danañ daal di koy dugal mu wax la nga xamante ni loolu la ci bëgg daal di sànni. Den fàttali na ñu ngi ànd ak Baye Ndonga, ñu gën koo xam ci Ndonga Samb, ñu gën koo xam ci Baye Ndonga. Moom la ñu arrêté woon fii ci Mbàkke ci jamonoy manifestation yi, waaye itam dencoon ko fële ca Jurbel. Moom nag ginnaaw bi ñu ko bàyyee mu génnaale lu am solo. Xam naa lu ñu gën di avancer rek di gën di dugg ci li nga xamante ni mooy li mu ëndaale. Baye Ndongo, day mel ni yaa ngi wax ay salfaañe àq ak yelleef. Suñ la déglu dafay mel dañoo salfaañe sa àq ak sa yelleef ci lu bare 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 ci avant ngay egg Jurbel.
Waaw, salfaañe gi mooy bi ñu ma jàppee rek ci première bi ñu ma jàppee noonu rek, waa ji li ma wax da ngay fen gi rek, loolu salfaañ la, parce que mënoon naa koo delloo jëflante ak moom. Waaye xam nga rek jamono ci situation réew mi ni mu mel, boo jàpp jëflantee ko police wala dara, yeneen police ñoo la fekk te boobaa mën na demee neneen. Loolu maa waroon ma jox ko cër foofu noonu, waxuma ko dara. Même bi mu ne da ngay fen rek, moom mun automatiquement mënoon naa réagir neneen, parce que fam ma jàppee amul benn manifestation. Léegi bi ñu ma dugalee si oto bi, torture bi rek dafa métti, parce que nit mooy jóge fa dóor la casque, kii daal lay weq. Nga xam ba léegi may wax yow nii, am na ci neew neew boo xam mu ngi sama côté nopp bi, am marqué la dañu mënta dañ, parce que dafa neewi benn kis la def nii sama à côté. Ba léegi nii may wax yow mu ngi man. Beneen bi ci tege, fan ñu dugal moo metti, fa ñu dugal metti na, xat na, te yaakaaroon naa ne Sénégal jëm boppam romb na fii, waaye jël ay doomu aadama dugal leen fee te ñu ne ci réew mi lañ bokk, loolu man jaaxal na ma, parce que fee tàncante bi rek ak mën nga fa jógee jëlee fa feebar wala lance yi, parce que fii kuñ fa dugal rek mënoo fa xam, mënoo xam naka la ak lan la, waaw.
Baye Ndonga, nga dugg ci kaso bi, kaso ku fa dugg yu bari day nekk sa bopp. Baye Ndonga nekk ci biir kaso bi am xalaatu am lu mu def, muy bind dara. Baye Ndongo, ban inspiration nga am ba mën a toog ci biir kaso bi xalaat di bind?
Waaw, avant inspiration bi moom, ñun bi ñu diggee le 14 février, maanaam chaque jour bu ñu xëyee dañuy jàng kaamil bis bu set. Daanaka jàng nañ fa lu toll ak 251 kaamil. Mais avant kaamil bi di ñëw nag moom, ci dernier mois yi nga xam ne ci lañ daanaka ci génn bi ci la ñëwee, toog naa fa lu toog 4 mois jàpp 5. Ci cinquième mois bi ci laa sama xëy rek sama xel nekk ci kaamil, dama yeewaal rek yeewaale ak moom. Ne kaamil bi nag bi mu ci nekkee sama xel, am na ñu ma ci waxtaan ku mel ni Ngaj Diba, ma ne ko man de dama bëgg a commencé kaamil Sëñ Tuubaa nag laa koy def, kaamil Sëñ Tuubaa noonu laa ko waxee, daal koy wax Sëñ Asan Mbàkke. Donc man de sama xel dafa nekk ci bind kaamil Sëñ Tuubaa, parce que temps bi may toog fii di ko perdre defuma dara. Léegi ci bi ma ko waxee sëñ bi, ci la ne waaw, nañ yónnee, nañ ci jublu gaaw. Ci laa yónnee kayit yëpp mu ñëw. Bi ma yónnee kayit yi, maanaam ñu téye daa yi ak xalima yi ak fegg yi, ñu ne loolu moom dañ ko fiy tere ci kaso bi. Léegi nag ci la kayit yi mu kaamil mu dugg na kaamil. Léegi nag ci laa ko wax sëñ bi, sëñ bi def ay pexem ba dugalal ma daa yi ak yëpp, ñu commencé liggéey bi. Liggéey bi nag maa ngi ko commencé ci jour bi ma commencé woon nag jàppatuma ko, waaye jëmmi kaamil bi moom maa ngi ko bind ci 20 fan. Kaamil alxuraan bi maa ngi ko bind ci 20 fan, kaamil Sëñ Tuubaa laa ko def. Waaw, waaye bind bi nag boole woon naa ak i coono ak yeneen yeneen coono yoo xamante da ngay bind, yenn saa yi daa ji tuuru wala doo am xalima, parce que dañu fa aaye lañ set, nga sonn ci lool. Waaw, nga xam ne rasoil bi moom moo fi dugg, nga xam ne lañset boobu laay mujj di ko sote, nga xam booy sotte sa loxo bi day dagg, waaw.
Bëri na ay jafe-jafe yu ci am ci biir kaamil bi nga koy bind. Jafe-jafe yooyu mooy da ngay manqué ay matériel ak yu demee noonu, mais est-ce que gars yi tamit duñ la ko doon xañ benn instant?
Déet, kaso bi moom dugg daa yi lañ ma doon xañ, daa yi ak xalima ak yooyu, waaye ci biir gi bi mu fi duggee mosuñ maa xañ dara, mosuñ ma fa xañ dara. Waaye daal ci jafe-jafe yi moo di booy lañ seet jëm boppam, boo sotee xalima yi moom nga dul am. Xam rasoil bi nag xam nga am na fa, dañ ko fay denc, ndax kaso bi am na bitik.
Nga xam ne bu ma jëndee rasoir bi ci laay jël di ko sote, nga xam ne xalima gi du desee normal. En même temps tamit au moins saxtaar bi may bind kaamil bi, au moins saxtaar, nga xam ne dañ ma saxtaar bi mu noonu baaxut, nga xam ne ci laa commencé benn paas rek, ci laa sukkandiku continuer kaamil bi, nga xam ne saxtaar au moins ko woon. Mu mujjoon metti lool ci man, parce que dama amoon yéene bu ma amoon xalima bu baax, dama amoon yéene bee gaaw noppi ci nu mu gën a gaaw ci 20 fan yi ma commencé waat benn. Waaye ñàkkoon ay matuwaay ak daa, au moins daa tamit, nga xam daa ji bu jeexee damay dugg ci biir yeneen chambre yi ci biir, am na ñoo xamante ni dañu yor matuwaay yooyu noonu, bu ko defee ma ñaan fa daa ni ñëwaat nekk ci mbind mi. Waaw, noonu laa ko jàppoo woon.
Baye Ndongo, lan la dëxëñ ci biir kaamir bi?
Kaamil moom li ma ci dëxëñ ma yaakaar naa ne moom si kaamil Sëriñ Tuubaa la, waaye tamit dafa am lu ma ci dëxëñoon, muy bëgg président Ousmane Sonko mi nga xamante ci ay mbiram ci lañ ma jàppee, mu daal di gis kaamilu Sëriñ Tuubaa bi nga xamante ba moo koy commencé, dama doon kaamilu Sëriñ Tuubaa la, mu daal koy gis. Waaw, mais nag ci biir kaamil bi, comme dama daan bind ba mu yàgg daa ji tuuru wala xalima wala ma bind bi jàng ndox laal ko, nga xam ne kayit boobu dama koy teg nale bindaal beneen. Musuma découragé wu ci côté boobu noonu ak ni mu méttee, nga xam dama daan toog suba gi damay jàng 20 si ba pare ma doog a toog di bind. Bu ma toogee nag 11h ba 22h30 du ma noppaliku. Noonu laa ko jàppoon ba Yàlla dogal natt bi daal di jeex.
Waaw, ñi ñuy déglu actuellement bari na te bëgg nañoo, te am na ci ñoo xamante ni liiruñu kaamir bi, am na ñoo xamante ni itam jànguñu sax pour mën a am possibilité pour lire kaamir bi, mais lan nga leen mën a tebbil ci ay quelques kàddu yoo xamante ni yëkkati nga ko dóor ko ci kaamir bi?
Waaw, kaamil moom li ma ci mën a yëkkati mooy lan la, maanaam nit ki doomu aadama Yàlla bu la tegee natt ci côté boobu tombanteeg nga jàng Alxuraan, yaakaar naa comme ni ko sëñ bi jàngale rek, nekk ci loo xamante ni amal na la wattandiku lu la amalu la njariñ. Ndax ba mu duggee rek suñu borom Yàlla daf ma xiirtal ma nekk ci lu baax ba ni ma génnee. Li ma ci dëxëñ moom ba may commencé kaamil bi, dama ci ñaanal ñëpp, rawatina président Ousmane Sonko mii. Képp koo xam ne sa suñu aajo la, ñun suñu aajo yëpp mooy Sénégal ja daal di jag, Sénégal defaru, Sénégal gu baax, maanaam développement. Loolu yëpp dama ko fas ci kaamil bi. Li nga xamante ni moo ñu dugal fii, suñu borom daal di defar loolu yëpp. Ñi nga xamante ni ñoo ñu teg suñu coono yi ñu nekkee, suñu borom jëlee leen fii lu mu gën a gaawee. Loolu daal nekkoon na ci loo xam dëxëñoon naa ko ci biir kaamil bi. Waaw.
Kon su ma dégloo Baye Ndongo, day mel ni kaamir bi tamit dugal na ci mbiri boppam yoo xamante ni jëmale na ko ci li ko naqari, mu ko doon ñaan ci Yàlla.
Waa, ñaan naa ko ndax dañ ma teg lu ma metti, dañ ma torturé, ma ñëwati ci kaso ba ñu summi ma, mu metti ma, ma xam ne nag lii ñii maanaam dañuy jaay doole. Léegi nag comme que am pexe bii rek laa mën a am, commencé kaamil Sëriñ Tuubaa ñaan ci samay soxla, ñi nga xamante ñoo ñu teg nattu yi nii. Bu ko defee suñu borom daal di leen fii jëlee nu 2024, ñun ñu yore suñu bopp réew mi. Ndax coono yi ñu nekk ñëpp ñoo ñu ko teg. Ndax man mii nga xam ne de mus manifesté wu ma, jàpp ma jàpp jégewu ma sax koo xamante da ngay manifesté. Man waa ji wax naa ko nag, gis man bu doon damaa manifesté, police bi am laa ko doon expliqué ci biir, bu doon damaa manifesté man lépp loo xamante ni teg nañ ma ko dama koy nangu, mais dama manifesté wu, jégewu ma. Waaw, jégewu ma ci. Waaye te nag da li waraloon man daan naa suivre Ousmane Sonko te it bëggoon ko sama xol mu nekk ci, ma daan ko suivre, daan ko bàyyi xel yépp, waaye taxul ma tooñ, tooñu man, dañ ma tooñ, jàpp ma tëj ma 7 mois 9 jours.
Kon su ma la dégloo, Baye Ndongo ci militant Pastef fi la bokk.
Instant bi nii ci laa bokk, ci laa bokk moom instant bi moom.
Mais bi ñu lay arrêté bokkoon noo ci?
Bokkuma ci woon, mosuma dem réunion, mosuma dem fu ñuy kiyee yooyu yëpp, mosuma ca dem. C'est la première fois ñu jàpp ma ci lii, te lii nag moo waral ma bokk ci Pastef, te incha allah rabbi dara du ma ci génne nag.
Am na solo. Baye Ndongo la ñu àndal ba tey, duñu taay di leen fàttali ki ñu àndal mooy kan. Danaa leen jotaayu ndaanaan yi wala yor-yoru ndaanaan yi, saa su nekk rek ndaanaan la fiy indi, te Baye Ndongo, Ndongo Samb, kenn dootu ko présenté. Wax dëgg Yàlla ndaanaan la, ndax ñu dugal la ci kaso, xalaatoo lenn lu dul bind téere, mu nekk benn affaire boo xamante ni luy compliqué la ci biir nga toog di ko bind ak yu demee noonu. Dañuy bàyyi, dañuy fàttali numéro bi, daal di bàyyi di ndaanaan mu indi ay question. 88 la, 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. DJ Ndaanaan.
Waaw, foofu ngeen di jaar ngeen mën a bokk ci li nga xam ne mooy yor-yoru ndaanaan, ngir ne ndaanaan lan fi dalal tey mu def jikko, mu def jëfi ndaanaan nag, ndaxte kat ñu tëj ci prison ak prison ku ko xam xam ne xat na, métti na, sa xel demu ci dara lu dul bind kaamil Alxuraan.
Di waxe suñu borom. Kon loolu yaakaar naa ndaanaan rek moo ko man. Kon 88 ngeen di def 628 19 05, ngeen mën a bokk ci li nga xam ne mooy waxtaan wi. Waaye Alaaji, bëgg naa ci yow lool. Fi ma bëgg a dugg nag mooy li jiitu li nga xam ne mooy bind gi, ndax ndonga kat war nañoo xam bu baax a baax moom mooy kan. Bàyyi leen ma nag ci kàddu gi, démb dañoo fanaan programme, moo tax baat bi xaw a sant Faal. Aca mu ngi noonu. Kon Baye Ndonga, fan nga jàngee alxuraan?
Waaw, man maa ngi jàngee daara Serigne Mountakha, daara Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, fa laa jàngee alxuraan.
Ah, ki la doon jàngal kan la?
Baye Dame Dieng lañ koy wax, moom doon jàngal, moom nit ku baax, doon jàngal ma alxuraan, daan waaye sonaloon na ma nag, waaye nag ci la bokk. Waaw, daan waxtaan ak man ci lu bëree bëree bëri bëri.
Waaw, noonu Baye Dame Dieng moo la jàngal alxuraan, daan waxtaan ak yow ci lu bari, ba tax na bi la jàppee prison sa xel demu ci dara lu dul alxuraan. Ndax yow bi ngay dugg da nga amutoon beneen métier boo xam ne moom nga war na mën a exercer ci biir wala boo génnee, waaye yow sa xel alxuraan rek la dem, wala da ngaa nekkoon jàngalekatu alxuraan?
Waaw, man moom avant ma dugg dama doon def informatique, bureautique, session, bëggoon doon def maintenance bi, nekkoon naa ci sax, yenn yi am naa ci attestation. Mais bi ma nekkee ci biir kaso bi, sama xel joxuma lu dul bind kaamil, te yaakaar naa loolu Sëriñ Tuubaa la, parce que ci ay mbiram ci lañ nekkoon, jàngal ko 251 kaamil. Bañ fa duggee ba ñuy génnee, Sëriñ Tuubaa ci ay mbiram lañ nekkoon.
Ah, dafa am ñu fa doon wàcce kaamil.
Waaw, ñun man ak Abdoulaye Mbacke ak Sëñ Assane Mbacke, ñun ñoo jàng kaamil bis chaque jour, ñun ñett.
Waaw, mu mel ne Alaaji dafa am.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah.
Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, alhamdulilah.
Ah, sama doom yi, kontaan naa lool, macha Allah, ci émission bi.
Alaaji, kooku mooy sama waajuru jigéen.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ma kontaan naa ci émission ndaanaan yi ngeen xam ne di ngeen a nag dugal benn ndaanaan boo xam ne moom day sama xol.
Macha Allah.
Di xale bu baax, bu yaru, bu teey, di xale bu nu tooñ nag, te xale bu xamul dara lu dul alxuraan lam téye.
Ndeysaan.
Muy Baye Ndongo moom di sama doomi xol. Sëriñ Daam Jeng alxuraan mi ko jàngal jaar ci daara Sëriñ Muntaxa. Sëriñ Muntaxa tërbiyee ko, jàngal ko ba mu yore daaraam di jàngale, jàngalu benn dongo bu bon.
Ndeysaan.
Ku mu jàngal ku baax nga. Mu jàngal sama njaboot, moom bokk sama njaboot. Ñu tooñ ko nag, waaye nag ñi ko tooñ bàyyi nañ leen ak Yàlla, suñu borom kalaame nañ leen ak Yàlla, ndax ndongo xamul dara lu dul.
Mu mel ni rëcc na ba tey. Man ngeen a woy di ànd ak ñun ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08.
Waaw. Ndeysaan, am naa mbégte bu baax. Sama yaay boobu dugg di yaayu Ndongo nag, di yaayu Ndongo, ndax moom la yaay la boppam, tey daf ko bëgg lool. Waaye foofu nga jaar rek, foofu ngay jaaraat di ko di jaar foofu tamitam. Alaaji, boo ma ko mayee ma di ko nuyu, di nuyu waa kër gi ñëpp, ñoom tamitam ñoo ngi teewlu li nga xam ne mooy émission bi di Yor Yoru Ndaanaan. Ñu dalal fi ndaanaan bu mag a mag a mag. Yaa ngi woon fa am solo, Baye Ndonga.
Waaw, maa ngi woon ci kii informatique bi da, parce que avant ma dugg ci kaso bi, maanaam dama doon def informatique bureautique ak maintenance bi, bëggoon naa ko def, amoon naa ci sa attestation. Mais nag bi ma duggee ci kaso bi nag moom, dama nekkoon dañ doon Yàlla dañu xiirtal ñu nekk ci jàng, te ci kaamil lañ doon jàng yépp, Serigne Touba lañ ko doon jàngal, jàngal lañ ko fa 251 kaamil. Bis bu set man damay jàng 20 sib, Serigne Assane Mbacke jàng 20 sib, Baye Lat Mbacke jàng 20 sib, te du bokk ak kaamil bi nga xamante ni maa koy jaayante man rek di ko jàng ngoon gi. 17 heures fu mu jotee ba 22 heures damay jàng kaamil, kaamil boo xam ne moom it kaamil Serigne Touba la, nga xam ne lépp lépp boo ko xaymaa rek ci 250 la. Ba ma fa nekkee nag, dama xam ne awma, defuma dara, defuma dara. Ci laa xalaat loolu, ci laa xalaat ne xaaral mu bindu kaamil, te yaakaar loolu mbir Yàlla la, parce que Yàlla moo ne woon dinaa bindee fee kaamil. Kaamil bi nag bi ma koy bind bëri na coono lool, te bind nag metti na, parce que da ngay toogaay bi rek, toogaay bi rek dafa metti, toogaay bi rek, waxatuma dara ngay bind te amoo matériel, fooy dem di ko jënd jee doo ko xam, loolu rek coono la.
Kon yow ndaanaan nga, Alaaji, mu mel ne kon ndaanaan la ñu dalal tey.
Waaw, Baye Ndongo, dañuy ñëwaat ci ba tey biir kaso bi. Mu mel ni alxuraan ji, après maa ngi dégg ñu bari biñ génne ñu ne ñoom ci biir la ñu mokkale alxuraan, ndax dañ fa doon jàngale alxuraan.
Waaw, loolu wér na. Am na ñoo xamante ni fa lañuy jàngale, dañ fay jàng, fa lañ jàngee. Am ñoo mosuñ jàng. Man mii di wax ak yow daan naa fa jàngal ay nit ñoo xam mosu xasida Sëriñ Tuubaa yi mosuñ koo jàng. Jàngal naa leen fa xasida, ñii ma doon jàngal leen alxuraan, ñii tamit français encadré na leen ci ban mën ci bind ban ba sori ci lool. Yooyu yëpp daan naa ko def. Su teewul am na ñoo xam ci biir gi dafa leen jàngale, parce que kaso boo fa nekkee, bu fekkente ni bëgg nga jàng rek, am na ñoo xamante ni Yàlla dogal na ñoo nga fa, Mën nañ jàngale ñoo xam ne Yàlla moo leen nattu ñu ne ci prison ba, dañuy jàngal nit ñi. Jàng rek moom boo ko bëggee prison am nga temps, parce que boo xëyee suba ba ngoon doo def dara lu dul xanaa nekk ci télé bi ak say besoins yi ngay def, ay faute ak yu ni mel. Lu dul loolu daal mën nga am temps wu jàng bu fekkee ku bëgg a jàng nag. Moo tax du ci bëri ma ne prison bu fa nit nekkee rek na fexe ba nekk ci la ko amal njariñ, parce que mooy njariñam tey ak ëllëg. Parce que boo nekkee ci la amal njariñ, yaakaar naa boo génnee rek mën nga nekk ci yoon bu baax. Mais bu fekkee ne da nga fa nekk nag, ah man kat Yàlla dafa ma teg nattu bii, damay def lii, damay tux, damay lii, loolu da ngay gën a sonal sa bopp. Li gën nag mooy boo ci nekkee nga ne ci li la amal njariñ, fexe ba jege ñi nga xamante ni ñii boo nekkee ak ñoom kat xëy na danañ def ci yow xam-xam, nga jege ñoom. Waaye nekk prison di tuux ak di def yooyu yëpp daf lay dalay ay conséquences yu lay jural te daanaka amul njariñ. Moo taxoon moo fa nekkee ba ni ma jógee mosuma sax sama wax du bëri, jàng Alxuraan, bind kaamil, guddi gi ma ñi ma mën a jàngal ma jàngal leen, ñi ma mën a jàppale ci français bi ma encadré leen ci yooyu noonu. Ci loolu laa fa nekkoon ba Yàlla dogal affaire yi jeex.
Mu mel ni Baye Ndonga, bu ñu ko dégloo day mel ni lu mu gën a taxaw ci Alxuraan bi mu duggee ci kaso bi la ci gën a mën a taxaw.
Waaw, loolu Alxuraan ji moom bi ma duggee ci kaso bi ci laa gën a xabtalu jaayante, parce que Yàlla xam na ne ci biti gi nii pour nga am jot sax jàng Alxuraan loolu lu jafe lay doon, parce que activités yi ñooy bëri. Nga xam ne biir gi nag bi ma fa nekkee Yàlla xam ne damay jàng 20 sib léegi sama xel nekkaat ci bëgg a jàng ay yeneen 20 sib. Ma dem ba mu yàgg mënatuma ko muñ, nga xam damay jàng léegi 20 sib, bu ngoon jotee ma préparé wu, nga xam balaa ngoon a jot damay dem sangu préparé wu ñëw toog 17 heures fu mu du ma bu ma toogee benn yoon, benn yoon laay toog. Su ma toogee loolu ngañ di ba mën ma ci séddee, su ma toogee 17 heures 22 heures 30 kaamil bi day noppi, nga xam ne juróomi waxtu ci laay jàng kaamilu Alxuraan te Sëñ Tuubaa laa ko daan defal ci diggante bu gàtt. Su ma koy jàng xatmu bi ñëpp dañuy teewlu, chambre bi yëpp ñu pause télé bi ñu teewlu ma jàng xatmu bi, jàng ko ca kaw ñëpp dégg ko, jàng ko njàng mu wér comme ni ma ko sëriñ daara bi jàngale, sëriñ kii Baye Dame Dieng, noonu njàng mu wér moom ma jàngal, noonu laa ko nekkee woon ba ma nekkee fee ba Yàlla dogal mbir mi jeex.
Baye Ndongo, daa mel ni sa level yéegoon na nag bi nga nekkee ci biir kii bi, daa mel ni sori woon nga nag.
Waaw, foofu yéegoon na parce que Yàlla xam ne loolu mbiri Sëriñ Tuubaa la yaakaar, ndax ni mu yéegee noonu. Maanaam dama yaakaar loolu mbiri Sëriñ Tuubaa la, parce que da ngay dem ba mu yàgg rek du man du maanaam li may ñor li ma ñor yëpp mooy naa jàng rek.
Àll nga doon am.
Ma kii wala may jàngale, ci loolu rek laa nekkoon. Ak lu entraînement bi ma doon def suba gi, entraînement bi nga xam ne si Assane laa koy defal entraînement domino ak yooyu na, parce que def naa armation, am naa ci ay diplôme. Waaw, nga xam ne suba gi dama koy defal physique, defal ko domino. Après bu ñu paree rek 11h la ñuy pare, 11h ma commencé. Nekk sama bind, bu ma paree fee rek man damay bind, man amul noppalu, man laa ko jàppee woon. Lu dul benn waxtu bi may pause di ko noppalu, lu dul loolu.
Noonu naanaan nga.
Noonu laa ko jàppoo durant 7 mois 9 jours yëpp ba Yàlla dogal ni ma génnee.
Ndaanaan nga, ndaanaan nga.
Waaw, kaso daal moom temps ba nga fay am ci biti Pour profiter ci lu baax mënoo ko am ci biti, mënoo ko am ci biti, parce que biti chaque jour yaa ngi nekk ci ay soxla yu dul jeex.
Point 5.
Bu dul dara sax yaa ngi say téléphone, fee nag doo yor téléphone. Moo tax ci lu baax moom boo ci nekkul rek di da ngay perte nga daal, boo nekkul ci lu baax daal perte nga, waaw.
DJ.
Alaaji, kon 88 la ñuy def 628 19 05 wala 88 628 81 08, ànd ak ñun li nga xam ne mooy émission yor yoru ndaanaan. Ñu dalal ndaanaan bu mag, ndaanaan la nag, ndax bu dégg ci biir kàddoom wax na fi ñetti yëf yu wuute. Ginnaaw Alxuraan ba nee na jàng na école, jàng na art martial, macha Allah. Kon yaakaar naa kooku ndaanaan la. Ba tax na ndaanaan li dañ koo tooñ, waaye nag tooñ li metti na lool, ba tax na loolu moo ko dugal neen ci Pastef. Xam naa ci kanam tuuti dañuy ànd ak moom gën a xuus ci wàllu googu noonu, waaye balaa boobu dañoo bëgg a xam bu baax a baax Baye Ndonga niveau bi nga xam ne mooy niveau français bi. Voilà, dégg naa fi mu tudd ko am solo muy Serigne Assane Mbacké, ndax yéen a duggandoo ci prison bi wala nga faa fekk?
Waaw, ñoo dugg, ñoo même bi ñoo jàpp bokk même jour bi ñu jàppandoo.
Ah, moom dana manifester.
Moom daa ñëwoon, dañ ko tooñ moom it aussi, ci otoom lañ ko fekk jàpp ko moom. Waaw, waaye nag man mu fekk moom bañ koy jàpp, waaye ci otoom lañ ko jàppee.
Alaaji, Sénégal neex na de.
Kon moom dañ ko tooñ, ñoo ñu jàppandoo, tëjandoo ñu, maa ngi moom ñoo bokk même chambre, ñoo leen jàkkaarloo nii, bu tëddee ne maa ngi jàkkaarloo moom. Yaa ngi dégg, moom si jëmmi boppam dañ ko tooñ, man mii di wax ak yow dañ ma tooñ. Yaa ngi dégg, kon dañoo tooñandoo ñun ñoo fa nekkoon ñëpp, parce que ñi doon dem ak ñi doon manifester, ñi doon dox doon dox seen soxla, ñooñu leen ramasse jàpp. Ñu doon manifester jàppuñu leen. Man su ma ñëwoon pour manifester duñ ma jàpp, parce que boobaa dinaa ko préparé, kenn du ma jàpp. Waaw, waaye ñëw moon pour manifester, rendez-vous laa doon jël si, ñu jàpp ma. Waaw, tëj ma 7 mois, nga xam ne année bi yëpp man ci kaso bi laa ko passé, année bi yëpp. Te amoon na loo xamante ni moo nekkoon sama objectif, amoon na loo xam ci laa nekkoon samay projet, bëggoon taxawal entreprise Seexul Xadiim, nekkoon ci loolu doon ko dox.
Ñu jàpp ma.
Ah, ndaanaan la. Loolu daan ci ñëw.
Waaw.
Loolu moom daan ci ñëw, Alaaji.
Am na solo. Wax na lu am solo ci arrestation bi. Ci année scolaire bi lañ ko arrêté.
Waaw kay.
Daf la fekkoon nga nekk ci banc école bi wala?
Surtout foofu.
Waaw, man maa ngi woon ci année scolaire bi. Fekkoon na ma tamit moom ma doon préparé pour def BFEM, ndax xam man dama yéex a dugg ci njàng meeg yu ni mel. Ci loolu laa doon préparé. Heureusement ñu jàpp ma. Bi ñu ma jàppee sax, am na sama benn xarit bu ma woo di barki démb sax, mun ma sa njàng mi mbaadu kii, ma ne ko ah, fu mu toll nii de xanaa damay xool nu ma jëlaate benn professeur mu may encadré, boole kook samay activité informatique bi ma nekk, parce que ngoon gi damay dem ci informatique bi, suba gi ma xool naka laa koy programmer samay activité. Waaw, naka laay boole, naka laa koy kii daal, ci loolu laa nekk. Barki démb rek moom mooy woo di ma ko wax. Waaw, ma ne ko nag dina doy waar lool, waaye daal dinaa xool naka laa koy réglé man samay mbiri bopp. Ci yoon boobu laa nekk nag di xool, parce que man au moins à chaque fois rek maa ngi ci li ma amal njariñ daal, ci laay bëgg di ci nekk.
Waaw, man am na lu ma jaaxal lool. Baye Ndongo def na école, lan moo tax bindoo livre nga dem di bind kaamil Alxuraan?
Non, kaamil Alxuraan am na ko ne ma saa yi est-ce que doo bind li ma ne ko déedéet, man moom Alxuraan moo nekk ci sama kii bi, sama xol bii Alxuraan moo ci nekk.
Est-ce que.
En même temps tamit Sëñ Tuubaa moo ma xirtal ci loolu, xëy na ma bind Alxuraan, ndax kaamil benn mooy sama premier kaamil bi ma bindee ci prison, mooy sama premier kaamil bi Yàlla dogal bi ma nekkee ci daara ji bindu ma fa woon kaamil, parce que moo fa dama teeloon jógee nekkoon ci njàng meeg yooyu noonu, yaa ngi dégg, moo waraloon bindu ma fa woon kaamil, mooy sama premier kaamil fii ci kaso bi.
Voilà, ba tey di leen fàttali ne rek ñu ngi ànd ak Ndongo Samb, ñu gën ko xam ci Baye Ndongo. Moom la ñu arrêté woon ci manifestation yi nga xamante ni mu ngi feroon am fii ci diggante Mbàkke ak Touba. Ginnaaw loolu nag moom Baye Ndongo moom la ñu yóbbu woon fële ca Jurbel mook ñu bari, waaye moom biñ génnee bokk na ci ñiñ gën a ràññee. Li ko waral nag mooy li mu ëndaale muy kaamiru Alxuraan ba nga xamante ni bind na ko fa, mu génn nekk benn affaire boo xamante ni jaaxal na ñu baree bari, ndax Sénégal boo duggee kaso boo génnee gaa dañuy xalaat leneen, waaye xalaatuñu day génn génnaale kaamiru Alxuraan ak yu demee noonu. Mu nekk benn affaire boo xamante ni nag njàngat la, kenn ku nekk mën ci jàngate lu baree baree bari. Bu ko defee dañ daal leen di jox numéro bi rek, 88 la 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bu ko defee ngeen ànd ak ñun seen émission Yoor Yooru Ndaanaan ci rajo télévision Baol Média 88.5, di rajo bi xew ci jamono, waaye itam di rajo bi jiitu ci Bawol, di source numéro 1 du divertissement, la voix des jeunes et des femmes. Waaw, kooku mooy Baol Média nekk fii ci Mbàkke, tableau caabi xàll ba jëm Touba.
Moo noonu.
Bu ko defee rek ba tey ñu leen di fàttali ne ki ñu àndal ndaanaan la, waaye itam ñi ñuy déglu ay ndaanaan lañ.
Macha Allah.
Loolu moo tax saa su nekk rek ñu leen di fàttali numéro bi ngir na ma ànd ak yéen ci émission bile. Bu ko defee rek ba tey dañuy bàyyi Baye Ndongo moo respirer tuuti rek, bu ko defee ñu gën a yaatal li nga xamante ni moo di émission bi, ndax nee naa leen émission bi émission la boo xamante ni ñun Baol Média toujours rek niñ koy waxee, ñi nga xamante ni askan dañ leen di soxla pour di xam, pour di comprendre li xew, ñooñu la ñuy daal di jëli indi leen fii. Bu ko defee waxtaan ak ñoom, ñi nga xamante ni itam ñoo ñuy bàyyi xel mën a xam li xew, waaye itam mën a comprendre, parce que rajo loolu lay jëriñ, te Baol Média noonu lay toogee, mooy rajo askan bi, waaye itam mooy rajo bi nga xamante ni mooy rajo télévision, maanaam da ngay toog di ñu déglu, waaye itam bu la neexee dem ci sunu ay plateforme Facebook BFM International, daal di ñuy gis, nga gis sañsewu Baye Ndongo bi, waaye itam nga gis sañsewu DJ Ndaanaan bi. Bu la neexee itam nga dem YouTube daal di xool Baol Média l'officiel, ba tey kazalika nga xool ñoom tam seen ay sañse, waaye itam nga jàkkaarloo ak ñoom xam kan mooy Baye Ndongo, nga découvrir ko, ndax nee naa la moom kenn dootu ko présenté actuellement, te loolu yëpp li koy waral mooy engagement am, waaye itam ay jëfam, ndax nit ki mën nañ koy wër di wax, waaye ay jëfam rek la ñuy daal di jàpp ci moom ngir mën a xam moom mooy kan.
Di ndaanaan deful dara.
Bu ko defee ba tey dañuy daal di dellusiwaat rek ànd ak Baye Ndongo des ci biir kaso bi. Baye Ndongo, nga tracé benn chemin bu am solo ci biir kaso bi. Baye Ndongo génn, ay jafe-jafe yu baree bari di nga ko fekk ci biti, li nga xamante ni parents yi ñu ngi ko doon daj mu metti, ndax tëj nañ sa doom rek beneen affaire la. Waaw, Baye Ndongo nan la jàngate loolu?
Waaw, man moom bi ñu ma tëjee moom, maanaam samay waajur moom sonn nañ ci lool, rawatina sama yaay nga xam da daan baagante aller lu dul jeex, paas a paas a paas bay bëgg a dee. Nga xam bu premier jour bi ñuy doog a jàpp, toog nañ lu toll ak 25 jours yoo xam ne amul visite. Képp ku ñëw di ñaan duñ la may visite ci jamono yooyu noonu. Toog nañ lu toll ak un mois et quelque, ay jàpp deux, ci la visite yi commencé. Léegi boobu la sama yaay di commencé di ñëw visite.
Ba mu yàgg, bi mu demee ba mu yàgg, man gisatuma ko, ci laa xam ne am na lu xew. Léegi sax ci laa woo sama rakk bi sax ne ko ana sama yaay, lu tax ñëwul fan yi? Mënuma daa feebar, dafa ma ko doon nëbb sax, dafa feebar, tànk bi mooy metti la ma wax, dafa ma ko doon nëbb. Xam naa dañuy bañ, xam nga prison rek nga nekk fa, ñu wax la ay feebar yu ni mel, ngay nekk ci stress ak yooyu noonu. Pourtant man nekkuma ci yooyu, comme li nit ñi di xalaat ay di metti loog di kii. Dama gëm ne Yàlla rek moom moo fi nekk, moo tax mosuma nekk di inquiété, di jaaxle ak yu ni mel. Waaw, bi ma génnee nag moom, waaw, dem naa ci biñ yégee ne génn naa rek ci guddi gi rek, maanaam sama yaay ne moom nelawul, moom nee na nelawul si guddi gi. Waaw, parce que kontaante bi mu am ba génne kaan bi jox ko sama papa mu xool. Après ci laa ko teg fa ma ko teg ci bërëb bi ba léegi, parce que dama bëgg ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko jëm boppam daal di gis kaamil bi avant ma koo jox sëñ bi.
Kaamil bi moom xam naa ne.
Waaw.
Waroon nga ma ko àndil nag ma gis ko de.
Man yow gën naa koo gis.
Amoon naa yéene andi ko de, waaye amoon naa yéene andaale ko de. Waaw, amoon naa yéene andaale ko, waaw.
Waaye nag Waaye loolu du ko yàq.
Mënoon naa koo teg bët nag.
Du ko yàq.
Waaw.
Aca mu ngi noonu kon Alaaji.
Léegi.
Waaw, doxalal.
Baye Ndongo.
Waaw.
Génn na, bind na livre. Baye Ndongo engagé wu na ci Pastef. Jamono ji Baye Ndongo du ñàkk ngay jot ay mbir. Kaay naan la kaay ñu waxtaan, kaay ñu teg ko ci taabal ji. Ndax Baye Ndongo jamono ji gars yi ñu ngi koy proposé, comme sëñ Assane wax na ko la fois passée bi mu génnee, nee na proposé nañ ko lu nekk ngir mu changer version. Est-ce que Baye Ndongo yooyu mu ngi ciy jot?
Non, fi mu toll nii moom presse bi rek la gisanteegu mu tax jamono ji presse bi ñu ngi ñëw ci man di waxtaan ak man. Am presse su Diourbel bés bi la jour moom it ñëw na ci man waxtaan ak man, laaj na ma sax ay question ne ma da nga pare pour nekk Pastef voilà. Ma ne ko waaw, man engagé wu naa, maa ngi ci biir te liñ tooñ gi ñu ma tooñ ak liñ ma def, torture gi ñu ma torture moo waral ma dugg Pastef. Te avant loolu daan naa suivre Ousmane Sonko, loolu laa ko waxee. Mu ne nag da ngay topp état wala wax na ma lool moom, da ngay topp état wala topp état. Ma ne ko nag toppaguma ko, parce que fi mu toll nii boo leen toppee yaakaar naa ne du mujj fenn, parce que dossier yi fi nekk mujjul fenn, loolu laa ko wax. Mais jëm boppam am na ko beneen kii site bi mu ñëwaatee wax na ma da ba xam ci yu mel noonu. Ma ne ko nag fi mu toll nii toppaguma ko laa ko wax. Loolu laa leen wax. Mais xëy na mën naa leen topp parce que dañu ma tooñ def ci man loo xamante ni mësul nekk ci man. Lii nii ñoo ko boole ci man sama néew néew bii nga xam ne ba léegi nii man nekk na loo xamante ni su ma kiyee nii rek damay am lu ma metti fi mu toll damay am lu ma Lu ma naqari, parce que fi mu toll nii moom réew mi moom ñii fi nekk nii wax dëgg fa Yàlla dama ñaanoon ca kaan bi rek, Yàlla nañu abal nu mu gën a gaawee incha allah rabbi 2024 ñu yore suñu bopp réew mi, defar ko suñu bopp.
Doon na lu la metti kay.
Loolu laa ci fas te loolu la ci laay continuer, ci laay dox, parce que dañu maa tooñ man, waaw.
DJ.
Dañ ko tooñ ba tax na ci tooñ googu noonu ci la ñuy daal di taxawlu. Ngeen ànd ak di jëndaanaan, nee naa leen ngeen baal ma bu baax a baax ci baat bi dafa xaw a sant Fall. Ay ca mu ngi noonu kon Baol Média FM 88.5, la première radio digitale. Nee naa leen la rajo qui vous enseigne et qui vous renseigne. Ñu renseigne wu nag ci lan ci kaaminu Baye Ndongo, kaaminu alxuraan bi Baye Ndongo bind na ko ba pare. Baye Ndongo, ban décision nga jël ci kaamil bi ginnaaw bu nga bëggee Ousmane Sonko président gis ko? Ginnaaw bu ko gisee pare, ana lan nga bëgg ci kaamil bi?
Non, kaamil bi li ma kaamil Sëñ Tuubaa la. Li ma bëgg bu ko Ousmane Sonko gisee ba noppi ma jox ko sëñ bi.
Sëñ Mountakha.
Waaw, sàkku ci moom ay ñaan, waaye xamal ko tamit coono yi nga xam ne dañ naa ko fa ak tooñ ji ma tooñ.
Macha Allah.
Parce que ndax sëñ bi moom bi Touba la manifesté, li ñu yàq Touba la. Kon bu ma ko xamalee na ko maam loolu, kon dinañ xam ne man mii kat ñëw moon pour yàq. Ndax xam naa ne ku bindu kaamil ci kaso, yaakaar naa yow ñëw pour yàq. Parce que bu doon yàq moom moo tax a jóg, su ma bindee sama xel dana nekk ci leneen lu bokkut ak bind kaamil.
Loolu wér Loolu wér na. Aca moo ngi noonu 88 628 19 05 ngeen di def ànd ak ñun ci bile émission di yor yoru ndaanaan, di jë ndaanaan di ko def ànd ko ak Alaaji. Ñu dalal nag ndaanaan bu mag di Baye Ndonga, Ndongo Samb. Ndax waa Pastef gis nañ kaamil bi wala ndax ñoom seet si nañ la wala yéen a ngi déggante ak ñoom ginnaaw ba boo engagé woo bokk ci li nga xam ne mooy mouvement boobu di Pastef?
Waaw, ba fasee fi mu toll nii démb rek ñëwoon nañ kër ga nga xam ne ñi directeur kii adjoint Sëñ Cheikh Thioro ñëwoon nañ ak délégation bi, ñëwoon nañ ci kër ga ñu waxtaan. Ba am nag sax ku ne ma yow kaamil bi dina bokk ci histoire Sénégal, mais fi mu toll nii moment bi doo ko xamagum, après nga koy xam. Wax nañ ma loolu, waxtaan nañ, masawul nañu tamit ci coono yi nga xam dañ nañ ko wax, masawu nañ ñoom it, gis nañ, gis na wan naa leen kaamil bi. Te en même temps tamit ñoom vidéo yi def na bi ma defee conférence de presse, ñu ci bari fa lañ ko gisee. Avant ñu yegg si ci man, ñu bari gis nañ ko ci conférence de presse bi ma defoon, bi ma njëkk a def. Ñu gis kaamil bi, rafetlu ko, kontaan ci, am ci mbégte bu baax a baax a baax. Dem daal bi ñëwee moom encouragé nañ ma, ñaax nañ ma, te waxtaan nañ ci baree baree bari. Ñi nga xamante ni ñoo nekk Touba, Pastef bu Touba yi, ñoo ñi fi nekk te jiite ko, ñooñu jot nañ gisante. Waaye bu ma soñoon ñi nga xam ne ñooñu mag ñi, mooy parti bu mag bi, ñu mag ñee mag ñi, Nekk ci kaw. Ñooñu dama bëggoon tamit gisante ak ñoom, ñu xam li nga xamante ni man moom laa nekkoon ci kaan bi ak li nga xamante ni liggéey naa ko fa, liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa. Bëgg tamit président Ousmane Sonko daal koy gis. Loolu bëggoon naa tamit ñoom mu yegg ba ci ñoom, kaan bi yegg ba ci ñoom it aussi.
Bala ñuy dugg ci politique bi, ndax Baye Ndongo bi mu génnee am na lu fekk ci politique bi lu soppeekoo yu demee noonu. Bala ñu ciy dugg, dañuy dikk ci projet Baye Ndongo bi nga xamante ni mu ngi koy junj sànq ba tey.
Waaw.
Baye Ndongo am na lu mu naaloon avant ñu koy arrêté. Lan la Baye Ndongo naaloon?
Waaye li ma naaloon moom, comme dama xool situation Sénégal ni mu demee rek, Yàlla dogal tamit Yàlla am xel mu ma may ma pour taxawal entreprise. En même temps def naa informatique session, def naa ko bureautique aussi, maintenance bi noonu. Léegi ci laa toog ba mu yàgg rek ma xalaat loolu, parce que situation Sénégal ni mu demee, da ngay may nekk ak samay xarit ak samay nit sax, samay am di jàmm, ñooñu duñu am liggéey, duñu am ci luñ jàpp. Da ngay gis ñoo xam ne sax am nañ liggéey, mais liggéey bi demut, parce que ni réew mi méttee moo waral seen liggéey demut, ak situation Sénégal ni mu demee, ndaw ñi di jël gaal gi di dem di dee. Yooyu noonu yëpp nag ma xëy rek xalaat lu ni mel, ma ne xaaral man daal il est temps ma jéem a créer entreprise Cheikhoul Khadim di ci dox nag. Am ñu ma ci doon waxal ñu bëri, damay dem ci ay kilifa aussi ci nag, di dem ci ay kilifa yoo xamante ni Yàlla dénk na leen koom-koom, Yàlla dénk na leen alal, ma ciy waxtaan ak ñoom, ma fexe ba lijjanti seen numéro, ñu boole ma ak ñoom. Ma nekkoon ci loolu, doon ko dox, doon ci wax, doon ko dox, doon ko gëm nag. Des fois nag dama ci wax ak nit naan ko man de ci lii laay dox. Wax naa ci ak nit sax mu bëggoon ma jël ci moom, ma formé ma ne ma nekk ci moom, mu financé yor moom entreprise bi. Man ko loolu du ma ko nangu, man dama bëgg ñu financé ma, ma yore sama bopp entreprise bi. Financement bi man dinaa liggéey ba jox ko, joxaat ko financement bi, waaye amaa jëmmi ma yor sama projet di ko jox nit, loolu du ma ko def. Loolu nit wax na ma ko, mu ne ma da ngaa war na nangu, da ngaa war na nangu ci lim la wax. Léegi ne li tax ma bëgg koo taxawal Sénégal ni mu demee, liggéey amut, ndaw ñi ñii bu ñu amee liggéey seen liggéey doxut. Loolu moo bokk ci li waral ma taxawal, bëgg a taxawal entreprise Cheikhoul Khadim bi, bëggoon ci financement, doon ci dox. Avant le 10 bi ñu ma jàppee, dimanche laa war a dajeek ñi nga xamante ni ñoo ma war na jàppale ci côté boobu noonu. Heureusement ñu jàpp ma, tëj ma ci kaso bi pendant 7 mois 9 jours.
Entreprise bi lan ci lan la fas yéene woon a yëngu, donte ni ba tey Yàlla lu mu def rek peut-être am na lu tax mu def ko.
Waaw, loolu mu gëm naa li Yàlla moom lu mu def moom am na lu tax. Entreprise moom ci li mu bëggoon a yëngu bari na. Waaye nag am na ci loo xam bëggoon ma ko wax, dama ko bëggoon nëbb noonu rek ba financement bi am, ma doogoon bëggoon a préciser ci côté boobu noonu. Moo waraloon lu ci bëri daaw ci internet bi sax ñoom daan nañ ma laaj, site yi ma njëkk a laaj doon nañ ma wax, site yëpp, site yi jaar ci man yëpp laaj ma, laaj na ma ci côté boobu. Man leen nag, man moom wax dëgg fa Yàlla, man moom li ma bëgg mooy nañ ma financé ma liggéey kii bi, mais jëmmi liggéey bi moom maanaam bëggu ko ma ko wax kenn, parce que réew mi loo wax rek daanaka boo moytu pour mu sotti dootu yomb, wala nit dem di bëgg a liggéey loolu wala dara. Loolu moo waroon ma ko daan nëbb. Waaw, fier ci nag gisuma ci, wéetoon naa ci lool nag. Fi mu toll nii ba nii ma waxee yow dama ciy wéet, parce que gisuguma ci kenn ku ma ci jàppale. Ña ma ci daan waxal pour ñu jàppale ma ci financement yi, ba nii ma waxee yow nii bi ma génnee laa ne woo mënuma leen jot. Waaw, parce que li waral mënuma leen jot, jàpp biñ ma jàpp, parce que bu nit bu ñu xëyee rek ñu ne diw de, ñu am lu ñu seq man ak yow, ñu ne diw de mu ngi ci prison bi, li ñuy njëkk a xalaat mooy kii kon du nit ku jub, xëy na su ma ko joxoon sama xaalis wala ma investir ko wala ma financé ko, peut-être mën na lekk xaalis wala dara. Heureusement ba mu duggee ci kaso bi, ma leen di woo du ma leen jot. Mais lu tax nag man ma découragé wu benn yoon, parce que dama gëm ne Yàlla moom moo fi nekk, moo dogaloon lu ni mel. Mais tey nag ci laa gën a dox ci samay entreprise, te tey jii su ma amoon financement, Yàlla xam dinaa ko taxawal, te ndaw yu bëri danañ ci mën a liggéey, danañ ci gis seen bopp tamit aussi. Ci foofu laa taxawee, ci côté position boobu laa taxawee man.
Am ñu lay déglu tey bëgg a jàppale Baye Ndongo, mais am na ci ñoo xamante ni problème bi ñuy am mooy Baye Ndongo entreprise bi entreprise wu lan la. Mais Baye Ndongo, est-ce que doo ci ñamal gars yi tamit ñu comprendre tuuti, nga xamante ni ñoom après danañ mën a teg fu leer seen mbir? Xam nga nit boo koy dimbali au moins di nga ci xam tuuti.
C'est vrai, loolu moom am na, waaye li ma waxoon rek tout à l'heure, dama ne maanaam ci côté boobu noonu, parce que xam nga dafa doon loo xamante ni maanaam boo ko waxee rek ak réew mi ni fi mu toll, nit ñi bu ñu la xamee rek, maanaam pour mu yegg moom c'est pas facile, moom dootul yomb. Loolu moo waraloon ma ne woon dama koy kii ba am financement bi. Kama ci ka pare pour financer ma, man bu ñëwee mën naa na ko wax lii ak lii, lii laa bëgg a taxawal, lii laa ci bëgg, li ma bëgg ci financement xaalis, no nan la, ñaata laa soxla ci xaalis, yooyu yëpp man mën naa ko wax ko li ma ci bëgg. Te su ma ko taxawalee, Yàlla xam bu neexee Yàlla, bu ñu dawalee tuuti rek, emploi yi dina gën a yokk, te ci ni ma ko xalaatee emploi yi dinañ gën a yokk, te leneen leneen mën na cee génn, incha Allah.
Kon daal Baye Ndongo mu ngi programme entreprise boo xamante ni Mu ngi ciy sàkkoo ci ku ko ci jàppale, ku ko ci dooleel. Nga wax lu am solo léegi nii ci bi nga génnee, ñi nga xamante ni doon nga déggante ak ñoom pour ñu jàppale la. Bi nga génnee ba tey, koo ci woo doo ko jot, puisque dañuy jàpp ne ku dugg ci kaso bi rek ku bon nga wala defkatu ku bon nga daal, c'est-à-dire loolu la ñuy jàpp, te alors que tel n'est pas le cas, ndax Baye Ndongo li mu génnewaale ku bon du ko génnewaale, te kaamir bi rek dafa définir kii Baye Ndongo. Kon c'est-à-dire que ñi la doon jàppale nañu ñëwaat. Baye Ndongo mu leen di woo, ngeen ñëw ngeen waxtaan. Après bu ko defee Baye Ndongo jariñ li nga xamante ni moo di askan bi. Léegi dañuy joxe numéro bi, après dellusiwaat ci li nga xamante ni moo di actualité réew mi ci politique bi. Léegi nag am na question ma la posé, waaye dafa mel da nga koo daw, ndax gars yi ñu ngi lay jox koppar naan la nga ñëw ci man wala déet.
Non, fi mu toll nii moom kenn joxaguma ko par, kenn joxaguma ko par lu dul presse bi daal di ma laaj ak di ma kii ak yooyu noonu di wax ak man. Lu dul loolu daal kiiwaguma ko. Waaye fi mu toll nii xam naa ne fi mu jëm nii ba muy toll dina fa yegg daal. Xëy na moo tax sànq kii moom mu koy wax dama nekkal fi nga nekk, ma ne ko man ba ma nekkee ci kaso durant 7 mois 9 jours yëpp dama doon ñaanal président Ousmane Sonko. Kon ñaan yooyu noonu du ma wëlbati ko génn nit di ma corrompre, di ma fay xaalis ma may dem, kon day damay wor. Man ku may jàppale na ma jàppale, bàyyi ma ci li ma nekk, mais doo ma jàppale di bëgg maa génne ci li ma nekk. Man nekkuma foofu. Démb rek maa ko doon préciser di ko waxaat.
Baye Ndongo
Ñi nga xamante waa Pastef yi xaalis da waaw, xaalis moom jamono ji lu yàqu xaalis ko yàq, lu defar tamit xaalis ko defar, parce que ñii nekk ci plateau yi ak émission yi di wax di waxal Ousmane Sonko lu ne, loolu lu ci bëri xaalis la.
Xaalis neex na
Lu ci bëri xaalis la. Moo war na yu ñu ni mel yu moo yooyu ba ma koy bàyyi xel, parce que loolu man defuma kaso ba dama fa jàngee lu bëri, kon mënuma génn nag la ma fa jàngee jëfewuma ko, te dama daan conseiller ay nit ci yu mel noonu. Xam naa ne nit ñi foofu moom yoon boobu ci laa jëm, mais xaalis gi fi mu toll nii moment bii boo ma jàppaloo te Yàlla tax ci li ma bëgg, yaakaar naa nga dugal ma foofu du yomb daal, du yomb.
Ah, Baye Ndongo mu ngi waaj a créer entreprise di sàkk ko ci dooleel. Benn Moussa jóge fële jox la ay millions ne la kaay ànd ak ñun te nga defar sa entreprise. Baye Ndongo, loolu lu garaaw la.
Ah waaw, réew mi moom loolu la fi am, parce que man ñun ñu ngi gis. Parce que da ngay xëy koo xam da nekkoon fële, xëy un bon jour rek ñu ne la mën nga fee. Li ko waral yëpp xaalis la, xaalis moom mooy waral loolu. Waaye loolu fi mu toll nii man nag arrivé gu ma, mais média bi ñoo ma arrivé actuellement nii. Mais loolu moom arrivé gu ma, te su ma arrivé boobaa dinaa xam naka laa ciy demee, parce que tey jii nii nit jamono toll na foo xam looy wax ak looy dugg na leer. Waaw, man nag loolu laa jël, lu may dugg ak ci lu ma nekk ak ci lu may wax rek dama koy xam, te damay xam ci lu may dugg. Kenn du ma dugal ci lu ma bëggul. Loolu moom daf moo nekk ci man moom. Te ci yenn caaxaan yeeg yenn yi man dama caa nekkul, ca la ma bëgg rek ca laay nekk. Kenn du ma forcer tamit ci dara. Samay bëgg-bëgg daal, samay ambition daal moom ca laay nekk. Te nekk à chaque fois daal, te moom laay conseillé ñi may àndal ak ñi may toogal, parce que man sax du ma fréquenté, nekk ci li ma war rek, ñëw kër ga toog ci loolu laay am. Ku may fekk ci kër gi nga may fekk. Du ma toog ay mbeddanto yi.
En tout cas maa ngi enregistré émission bi te xam naa ne ku mën a vaar la ak ma mën a vaar. Jaar leen ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Mën ngeen ànd ak ñun itam ci 88 628 81 08. DJ.
Ajo foofu ngeen di jaar, ngeen daal di mën a bokk ci bile émission di yor yoru ndaanaan. Waaye Alaaji, kii nag dañu ko war a jàppale ginnaaw ba tooñ nañ ko, mu def jëf ju rëy di jëfi ndaanaan. Fi mu toll nii, ñi nga xam ne ñoo ngi teewlu Baol Média FM di ko diglu, auditeurs yi nga xam ne dañoo fidèle, war nañu ko mën a yónnee koppar. Bu ko defee loolu mu bëgg a teg mu daal koy teg. Ba tax na xam naa loolu moom yéenay xool rek bu ko service commercial bi mayee, après ñu daal koy may mu jàllale la nga xam ne mooy numéro bu sa jeexalukaayu émission boobu. Bu ko defee ñu koy jàppale jaarale foofu seen xaalis, ndaxte kat ko bind kaamil Alxuraan jar na jàppale bu baax a baax a baax. Man de su ma yoroon lu ne gàññ dama ko koy jox ngir bu dul dara kaamil Alxuraan boobu mu bind tey waxi suñu borom. Waaye xam naa nag du ñàkk incha Allah rabbi. Léegi nag li may laaj mooy financement bi, xanaa ni mu toll bu ko waxoon xëy na dina am ñoo xam ne dinañ ko mën a jàppale.
Waaw, financement bi de.
Waaw.
25 millions la, parce que li ma soxla lépp 25 millions ci laa.
Ah, loolu du xaalis, loolu Alaaji am na ko. Alaaji.
Millions la waaw.
Yàlla baax na. En tout cas bariwul.
Bariwul, waaw.
Ci sunu réew.
Ci suñu réew, waaw.
Waaw, bariwul ci sunu réew. Xaw ma nag comme gars yi li ma wax léegi nii rek mën na dem. Léegi dañuy daal dikk ci.
Waaw Alaaji.
Waaw.
Bala ngaa dugg ci politique, waa Alaaji, kii ambition bi mam waa gone yi réew mi duñ ko xool ñu roy ci moom te bañ a dugg ci gaal yi.
Waaw, mooy actualité réew mi, dinañ ci ñëw.
Ah, aca kon doxalal.
Waaw, xam nga exemplaire la.
Waaw.
Te Exemplaire moom faaw mu joxe Waaw, mu joxe lu ko gars yi royee.
wér na de. Waaw, wér na.
Incha Allah.
Waaw.
Baye Ndongo, dañuy dikk ci politique. Baye Ndongo, ndax daana suivre politique avant ñu koy arrêté?
Cey.
Non, man moom yeex naa suivre politique, waaye dama xëy rek un jour rek nekk ci di ci gëstu ndànk-ndànk, topp Ousmane Sonko. Man moom ba ma commencé rek, jëmmi Ousmane Sonko laa commencé, ci moom laa commencé, ci moom laa tàmbalee sama mbir daal ci politique.
Kon Baye Ndongo, yow bi ñu lay arrêté, Ousmane Sonko nga?
Bi ñu ma arrêté, Ousmane Sonko la, waaye ñëw moon pour manifester. Loolu dama ko wax, dama assumé naa ko ci ñëpp. Man bi ñu ma arrêté, man Ousmane Sonko laa. Man moom laa def sama xol te moom laa bëgg te Yàlla tax.
Est-ce que sa xol bi doon manifester tamit?
Non.
Xam nga gars yi xol bi manifester dañ koy xam.
Non, xol buy manifester déedéet. Man li tax ñu jàpp ma mais mooy benn bracelet Sénégal laa taxoon, loolu moo waral ñu jàpp.
Bracelet sénégalais wala bracelet Pastef?
Non, Sénégal yi boobu Pastef bi amagul.
Salaamaaleykum.
Ah, kooku dem na.
Rëcc na. 88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Baye Ndongo, bracelet lan nga takkoon Sénégal?
Sénégal yi mooy verte rek bu ndaw bi.
Ah, boobu nga takkoon.
Moom laa taxoon. Waa ji loolu moo tax mu jàpp ma, parce que bi ma ko génnee lay ordonnance bi noo ko rendez-vous laa jëli, te fi ma jàppee amul sànni, amul benn, mooy policier yi tas ci mbeddantu yi rek yooyu la. Mu jàpp sama ginnaaw gi nii. Léegi ne man bi ma xoolee laa xam ne man bracelet moo tax bi ma jàppee ci changé, mu génne ordonnance bi bàyyiwu ma ci laa tekki affaire bi dugal ko sama poche. Mënoon nañ maa bàyyi ci noonu, parce que buñ ma fekkoon may sànni wala dara, mën nañ maa téye. Man na ma solo woon rek, ku ma gis xam ne ñëwu moon pour manifester. Rendez-vous laa ñëwoon, la ma solo woon rek rek rek, loolu signification la, mais defuñ ko. Boole ko torture rek, dóor yu metti. Loolu laa fa jëlee.
Léegi politique bi da nga ñëw, ñu ne Ousmane Sonko mu ngi ci kaso bi, ah maam tëjoon nañ ko këram, dugal nañ ko ci kaso bi. Mu mel ni Baye Ndongo, dafa mel ni yow am nga yëg-yëg ba tax nga bind xalaataale ci Ousmane Sonko di ko ñaanal.
Waaw, am naa yëg-yëg, ndax liñ ko teg moo metti, liñ ko teg moo metti. Li koo xamante ni deful dara lu dul ñu tooñ ko, di ko mettital, di ko teg ay natt. Ah, fu mu jaar ngeen ne ko, ñu ne ko fii doo fi jaar, feneen ngay jaar. Yooyu moo waral bi may xalaat, ma xalaataale jëmmi Ousmane Sonko di ko ci ñaanal durant 7 mois yëpp ci kaayam bi. Yenn saa dama daan jàng kaayam ba pare, xatmu bi su ma koy jàng ba àgg ci li ruux yi, ca kaw laay jàng turu Ousmane Sonko ci kaw. Waaw, Ousmane Sonko lii mu nekk, Yàlla na ko Yàlla teggil ay nattoom. Waaw, ci noonu laa ko doon waxee ci kaw.
Ci biir kaso bi.
Ci biir kaso bi, nit ñi di ko dégg, waa chambre bi di ko dégg. Am na ku demoon ba sax naan ma dee ko tur Ousmane Sonko bi dee ko wax ndànk boo àggatee ci kii bi li ruux yi, parce que mën na am fii am APR wala dara. Man waxuma lijjantiwuma loolu, xam la Ousmane Sonko man tey, Ousmane Sonko suba, dama koy wax ci kaw ñëpp di ko dégg, waaw.
Mel ni Baye Ndongo li mu daj, li mu yëg, maanaam li mu daj moo ko poussé mu xam ne Ousmane Sonko mii nag moom it lii lay daj, ba tax mu jàppale ko ci loolu.
Waaw, li ma daj moo tax il est temps ma ne comme que lii laa daj man, il est temps ma nekk ci Ousmane Sonko tey, nekk ci suba, parce que li ma fa daj moo metti. Man dóor yi ñu ma dóor rek dafa metti, parce que dóor yi rek mënoon naa cee ñàkk sama bakkan, parce que bi may wàcc ci oto bi rek, entrée bi, am na waa joo xam dafa ma wéq carrément. Bi mu wéqee ci porte bi ci laa dal réel laa def ci porte bi.
Loolu doy na waar.
Am ku ma ci dolli am mbéj.
Ëpp naa def.
Ci koo xamante ni sànniwut, Yàlla xam rendez-vous la doon jëli, ñu tee ko ci loolu. Maam loolu bokk na ci loo xamante ni moom gën a métti su ma toogee ba xalaataat ko rek, ak neewi neew bi nga xam ba léegi chaque jour dama koy rappelé.
Néew néew bi damay wax rek.
loolu Du ma ko bàyyi, parce que ñoo ko def ci man lii nii ngay seen nii. Wallaay deret bu dajaloo la nii 7 mois yëpp ne mu ne ci. Te bi ma nekkee ci prison bi dama daan dem ci, xam nga am na santé infirmerie. Su ma demee danaa lii mënuñ koo faj, parce que lii mënu buñ ko xottee nangam nangam, damay baagante infirmerie ba sonn, damay dem ba mu yàgg sax ma toog jàpp sama jàpp ba keroog muy génn. Wallaay la asi.
Baye Ndongo, nga génn, Ousmane Sonko ne nañ du bokk ci élection yi, te nga ànd ak moom.
Ah, loolu lañ wax.
Maam loolu lañ waxagum.
Waaw.
Ñu ngi néggandeegum, loolu lañ waxagum, parce que parrainage yi sax commencé gul.
Mais jotu leen de.
Parrainage yi jotugul, waaye fi mu toll dañu def recours. Dañu def recours fi mu toll nii di taaxeer, ñu ngi taaxeerlu. Mais bu ñu demee ba nga xamante ni li Yàlla dogal mooy ñi nga xam moom lañ dugal tamit aussi, ñoom tamit bu ñu jàllee, bu soobee Yàlla réew mi dañ koy jël incha Allah. Ku ci mën di jàll parce que moom bu neexee Yàlla réew moom dañ koy teg.
Baye Ndongo, pare nga pour wàcc ci terrain bi?
Réew mi dama waxuma, damaa maam pare naa fépp pour Sonko ak li mu àndal, Sonko jël combat li mu àndal jël réew mi. Ci loolu laa nekk fi mu toll nii may xëy yow.
Jamono ji engagé
dara du ma ci génne nag bu neexee Yàlla. Parce que Ma Macky Sall gannaaw Yàlla moom moo ma def politicien ak tey jii nii.
Alaaji.
Da mosuma fës, mosuma génn di wax ak yu ni mel, mais tey laa commencé fës di wax gannaaw coono yi nga xam ne teg nañ ma ko, waaw.
Baye Ndongo, am fee gis benn waay, xam naa ne yéen lañu arrêté ndoor woon, mu génn. Moom bi mu génnee dafa fipp nag, taxaw nag ne Sonko rek laa gëm. Mais dama gis ñu pranké ko fan yi, mais xool dafa daw deuxième, Est-ce que Baye Ndongo tamit du question de dafa génn rek commencé engagé wu? Est-ce que Baye Ndongo li muy wax nii ci fit la ko teg, wala Baye Ndongo dafa siisu, wala Baye Ndongo dafa jàngat affaire yi?
Non, siisu ma, dama jàngataat ne xam ne lii fi nekk nii doxalul Sénégal. Changement li ko yor mooy Ousmane Sonko, moo yor changement Sénégal. Te it wax na ko, mu ngi nekk ci yoon bi ndaw ñi di gis. Ñun defuñ de jamono yan daan nelaw ak jamono yii tey yi, c'est pas la même chose, ah, bokkuñ. Parce que jamono tey ji ndaw ñi dañoo yeewu, te ki leen yeew mooy Ousmane Sonko. Yaa ngi dégg li fi nekk nii ne bu fekkoon ne nekk Sénégal day gën a metti, ndaw ñi day gën a jël gaal gi. Kon baa sax man du ma jël gaal gi te dem Bu yàggee.
Ëpp naa def.
Ndax tey jii nii lii fi nekk nii, mu tey jii lii fi nekk maanaam bàyyiwuñu xel dara, parce que coono yi Sénégal yi seen yoon nekku ci.
Déedéet.
Boo xoolee Sénégal yi, ñii ñu ngi jooy ndox, ñii courant, ñii jël gaal gi dem, ñii di dee ci ay manifestation yoo xamante ni mënoon naa ñàkk. Ah, bàyyiwuñu ci xel. Ki ñuy suñu njiit doo génn, doo dégg sax ba mu wax ci lu dul jël lépp tuumal ko Ousmane Sonko. Xam loolu dafa métti. Man bokkuma ci ñi nga xam da ngay wax pare génnaat. Man lépp loo xam ne wax naa ko, dama ko fas yéene def, te dara du ma delluwaat ginnaaw ci li ma nekk nii, waaw, dara.
DJ.
Politicien la.
88 la 628 19 05. 88 628 19 05.
Foofu mooy xàll.
Bu dëgëree tamit mën ngeen a jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Mu mel ni réseau bi mooy naqari des fois, waaye dee leen insister pour mën a dugg participer ci émission bi. DJ.
Ndaanaan la ndajal, loolu tax faaw mu xat. Boo xante bi moom mënut a ñàkk. Ay aca, am na ku yëngu, dafa mel ne. Ñu jël kooku.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñoo ngi lay ziare.
Ñu ngi lay delloo ziar baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Tur bi naan la ak fooy woote?
Man maa ngi woote Touba.
Touba.
Maa ngi tudd Birame Diouf.
Birame Diouf.
Di adjoint coordinateur Pastef Touba. Yéen nag seen dégg bi seen daa dégguma ko bu baax. Seen voix bi yéen.
Allo.
Allo.
Waaw.
Dama ne.
Waaw.
Maa ngi tudd Birame Diouf.
Birame Diouf.
Di adjoint coordonnateur du Pastef bu Touba.
Ah.
Ah, waaw.
Moo ñëwoon ci ñun.
Aca kon Birame Diouf, yaa ngi ci yor yoru ndaanaan, ñu dalal Baye Ndonga.
Waaw, dëgg la, mais yéen seen bi laa déggul bu baax. Yéen seen baat laa déggul bu baax.
Suñu baat nga déggul bu baax.
Waaw, yéen waaw.
Kon.
Aca kon nañ wax ca kaw.
Waaw.
Aca Birame Diouf.
Dama ne man la Birame Diouf, adjoint coordinateur bu Touba.
Waay.
Sant bu baax ci dalal bi nga xamante ne dalal ngeen ko sëñ Ndongo boobu. Nga xamante ne muy militant bu engagé. Ci ba mu génnee. Ndax man mii di damay dëggal li nga xamante ne moom la wax. Ndax man mii di adjoint coordinateur bu Pastef bu Touba, bokk ci membre fondateur bu Pastef Touba, moom xaw ma ko woon. Bañ ko téyee ci kaso ba mu génnee laa koy doog a xam. Waaw. Kon damay dëggal li mu wax ne moom mën naa bëggoon na Ousmane Sonko, waaye daanu woon léegi ci parti. Waaw. Dëggal tamit ne li mu wax ne bi mu génnee la gën a am engagement ci liggéey bi. Te loolu li koy wane mooy tàmbali na liggéey bi ba convaincre na ñeneen ak ñeneen, ba commencé na liggéey ci parti bi ci li nga xamante ne moom la ko parti bi, noonu la ko parti bi bëggee. Parti bi nag comme jamono ji li mu nekk ñu wax ay dissolution xeet yooyu, waaye moom moo ngi koy def ci fi nga xamante ne fa la ñu toll, muy wet ci waajal parrainage bi ak soit muy suñu candidat bi nga xamante ne moom la ñu wax muy président Ousmane Sonko bi nga xamante ne moom la ñu moom mooy suñu candidat, wala tamit ki nga xamante ne moom la fi teg, ndax ala kulli haal ñaar yooyu rek ay mën a nekk. Waaw, waaye Pastef moom Pastef ne wut a bañ a dem ci élection yi. Waaw, tey liy fal président bi nga xamante ne mooy président Sénégal, Pastef lay jóge. Waaw, loolu moom lu leer la. Waaw. Te loolu yéen ñi nga xamante ne yéen taskatu xibaar, yéen ñu gën a xam, ndax yéen a ñu gën a xam sondage yi. Waaw.
Léegi Mu mel ne dégg nga Baye Ndongo bu baax li mu wax ci ne Pastef li nga xam ne mooy kii bu mag bi war nañ ko seet si ñoom tamitam, ndax loolu di nga ko ci jàppale.
Gàttal daal loolu.
Baye Ndongo moom nee na Pastef cadre yu mag yi war na woon a gisee ak ñoom.
War naa mën na.
Gisee ak cadre yi nga xamante ni ñoo nekk ci Pastef.
Ah, moom démb de tase naa ak ñun, man tase naa ak man taseeg Ki nga xam moo jiite massification bu parti bi. Tase ki nga xamante ne moo jiite organisation ak ci secrétaire général bi ak ñi nga xamante ne ñoo jiite élection ak ki nga xamante ne moo jiite organisation parti bi. Te ñooñu soo taseeg ñoom rek mel na ni tase nga ak ñi nekk ca kaw a kaw, ndax ñun ñooy relais diggante président Ousmane Sonko ak militants yi nekk fii ci base bi. Kon balaa ngay joti ji ñi nga xamante ne mooy ñi nekk au niveau national, da ngay jot ak au niveau local ba pare. Te au niveau local jote na ak ñoom. Jamono jii nag dafa nekk contexte boo xam.
Ah.
Mu mel ni rëcc na ba tey.
Day duggaat.
88 la 628 19 05.
Waaw, foofu lay jaar.
88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Moom mu ngi doon wax lu am solo.
Waaw.
Xam naa jombul ne réseau bi la.
Dina dikkaat.
Bu ko defee rek ku bëgg a àdduwaat rek mën na daal di jaar foofu, waaye itam moom mën na daal di jël suñu numéro 77 039 56 63, 77 039 56 63. Bu ko defee bu ñu ci envoyé message rek, incha Allah dinañu yaatal ñu ak moom. 77 la 039 56 63. Am na solo Baye Ndongo, dégg nga li mu wax, mu mel ni kon yaa ngi ci semé wu pour mën a gis ci kaw. Moom nee na comme que gisee nga ak ñun, na mel ni gisee nga ak ñee, waaye lim ci doon teg day mel ni danay contexte bi nga nekk moo toll nii ba pour nga tëb a tëb gis ñëpp, xam naa dina jafe.
Waaw, du yomb. Dëgg la kay. Waaw, ñoom gisee nañ ñu nit ñu baax nag, te it encadré ñu, jàppale ñu ci lu bëri depuis ba ñu duggee ci kas ba ñu jàppee ba ñu génnee, ñoom tegguwuñ seen tànk ci jàppale. Nga xam ne ñun kaso ba sax ay noble lañ fa mujj nekk. Li waral noble gi ñëpp lépp ñooma, parce que ñooñu doon jàppale, leeral nañu tamit coono yi nga xam ne ñoo ci doon daj ak li nga xam daan nañu ko dox. Yooyu yëpp ñun xamuñ ko woon ci Pastef, te tey buñ ko xamee, Birame Diouf mii nga xam ne mooy adjoint suñu Cheikh Thioro Mbacké, moom moo ñu ko xamal ak ñamu àndaloon. Ñoom xamal nañ, yaatal nañ ci lu bëri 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 ci loo xamante ni mosuñ ko lu nëbbu woon te feeñ na, te gannaaw Yàlla ñoom ñoo ñu ko xamal. Kon Pastef lii mooy Pastef. Pastef xeebuñu kenn, muy ndaw muy gone, ñëpp lañ yaatal ci biir, dinañ xamal loo xam ne xamuñ ko woon. Mu kon nag war nañ suñu xel war na ci mën a dale ne bu ñu yoroon réew mi, réew mi kon dina changé, parce que bu ñu demee ba ñu ngi yaatal ndaw ñi, di leen waxal, di leen xamal loo xam ne xamuñ ko woon, kon loolu lañ doon xaar ci ñoom te ñoom ñu nga ca. Kon dañ leen di remercier bu baax a baax.
Waaw.
Am na solo. Léegi Biram ke, comment dirais-je?
Baye Ndongo.
Baye Ndongo.
Waaw.
Léegi dañuy dikk ci seen relation ak Serigne Assane Mbacké.
Waaw kay.
Parce que man maa ngi gis même seen première réaction bi ngeen génnee ci kaso bi, dama gis déclaration bi ngeen def, su ma juumul ci buntu bi la ngeen di wax ci Serigne Assane Mbacké.
Waaw, bi ñu génnee def nañ foofu discours ci guddi gi. Moom ñëw na sax, parce que moom bi mu defee discours lundi, mardi si guddi gars yi génn nañu. Gars yi bi ñu génn sax dañoo taxañee yàkkamte ñu rek. Waaw, man nag mardi laa dugg ci prison, mardi laa génn, même heure bi ma dugg, même heure laa génn. Ay timis laa dugg ci prison, ay timis lañ ñëw ne affaire yi jeex na, avant ñëw signé bay génn 22 heures et quelque. Heure bi ma dugg daal, heure boobu laa génn man sama jëm bopp. Bi ñu génnee nag, Sëñ Assane moom ñëw na taxaw ak coordinateur Pastef bu Diourbel, moom Aliou Sène, moom taxaw na, xamal nañu tamit ñi nga xam ne ñoo doon togg añ yi nga xam ne ñun ñoo moom la ñu jëfandikoo, wax ñu tamit coono yi nga xam daj nañ ko ca, wax ñu leeral ñu foofu noonu. Ñi mën a jël kàddu, jël kàddu, jël nañ fa kàddu, ñu mel ni bu ñu ko ne ñoom it jël nañ fa, moom professeur la nga xam moom jël na fa kàddu, moom nit ku baax la, jël na fa kàddu wax. Sëñ Assane nag moom sama relation man ak moom, bi ñu Yàlla boolee ñu jàpp ñu bokk natt bi ba ni mu jeexee, bi ñu nekkee ci biir ba ni ñu génnee, man sama waay la woon. Lépp loo xam ne dañ ko fay def rek, man daf ma daan jiital ci lépp, ci mel ni julli korité yi, tabaski, même naafila koor gi sax maa man la jiitaloon, ma daan def naafila bi, def yëpp ak julli koor yi. Suñu borom moo ko dogalee jaarale ko ci moom, mu daan ma ko sant, jox ma ndigal loolu noonu. Bu ñu mosaan a xëy nag, man maa ko daan defal entraînement.
Waaw, mu mel ne am na kuy yëngu, kon alaaj ñu jël kooku.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñuy ziar bu baax kilifa gi.
Diouf, maa dellu si waat, waaw.
Ah waaw, maam, waaw, aco.
Waaw, réseau bi la, waaw. Maanaam li ma doon wax rek. Comme yow li nga doon wax noonu. Man sax waxuma ne soo ñu jotee rek jot na, mais dama doon wax ne contexte bi moo nekk ci ñu toll nii, ñu nekk ci parrainage yeeg Nekk ci maanaam président Ousmane Sonko fu mu nekk ñu jéem a xeex ci wàllu juridiquement pour nu mu fëggee. Moo tax yenn responsable yi du ñu jàppandeegum sax pour ñu si mel ni ñoom suñ ndongo yooyu mën a gisee ak ñoom. Waaye nag su gënee féex rek incha allah moom dinañ gisee ak ñoom. Waaw, su fekkoon président ci boppam moom lay njëkk a dégganteel wala gisanteeg moom, waaye comme jamono ji contexte bi mu nekk nii moo ko waral. Waaye nag responsable yi mag yëpp xam nañ leen, te it ñoo ngi leen di masaw bu baax, ndax loolu ñu def ñun ñii ñoo ko waroon def, ndax ñun ñoo yore ay nombre tànk ci biir parti bi. Kon tey donc li leen dal ni nga xamante ni ci bari sax bokkuñu Pastef, ñenn ñi manifesté wuñu woon, ñenn ñi dañoo liggéey woon rek wàcc ñu jàppaleen. Kon ñun ñoo leen war a masawu, ñun ñoo leen war a taxawu lu ñu leen war a taxawoo. Donc loolu parti bi dellu si ginnaaw, ndax parti bi moo ngi doon def weer bu nekk sama loxo la doon jaar ak coordinateur yu Mbacké Amadou Lo, 800 000 weer bu nekk moom moo doon seen dépense ñoom waa Njaaréem kese. Waaw, bokk boole si li nga xamante ne moom lañ doon traité li nga xamante ne moom mooy yenn ñi nga xamante ne ay soutien de famille lañu, dem seen waa kër, dem waxtaan ak ñoom ak yooyu. Loolu rek loolu la parti bi doon def. Kon parti bi li nga xamante ne moom la waroon ci jàppale moom moo ngi ci woon. Waaw, waaye nag lépp lu mu def rek doyul, ndax kaso moom dafa metti. Lépp lu dugal su nekkee benn fan sax maanaam dafa metti. Waaw, moo tax daal ñoom dañ leen di gën a encouragé te di leen wax ne ñu gën a déterminé wu. Xam ne suñu avenir moo nekk en jeu. Waaw, avenir jeunesse Sénégal ñoo nekk en jeu. Waaw, ndax dañoo war a mën a jëlaat suñu réew, dañoo war a mën a téyewaat suñu ressource, téyewaat suñu institution judiciaire rek lépp rek, ak suñu santé ak suñu éducation, téyewaat ko bu baax a baax a baax, gën koo ñoŋal. Ndax tey sous région bi yëpp ku ci formé wu fii nga formé woo, mais tey dem nañ ba ñi nga xamante ne ñoom lañ doon formé sax tey ñoom raw nañu Maroc ak fépp. Waaw, kon ñun jeunesse bi ñoo war a relever waat loolu. Waaw.
Léegi yow
Kon maa ngi guddal.
Léegi yow lan ngay mën a wax ci
Di leen santaat bu baax.
Lan nga mën a wax ci kaamil bi nga xam ne Baye Ndongo bind na ko, wala dafa dem kaamil bi nga xam ne Baye Ndongo bind na ko ca prison ba?
Waaw, loolu moom koy wax rek mooy moom dafa gën a wonewaat rek maanaam surtout Tuubaa yi ni ñu mel. Mooy yar nañ leen, jàng nañu, ak lu mu mënti nekk rek, lu mu mënti nekk rek idéologie Sëñ Tuubaa dañ koy doxaale. Ndax loolu Sëñ Tuubaa lañ ko xamee woon, bind kaamil Sëñ Tuubaa lañ ko xamoon. Kon tey su demee ba ñu tëj ko, jàpp ne malfaiteur yi comme malfaiteur la, tëj ko moom mu dem bind fa kaamil, war nañu xam ne un malfaiteur war ko mën a bind kaamil bu set wecc noonu.
Wér na.
Ci weer yooyu, ci weer yu gàtt noonu, ci biir kaso bi, xelam nekk waroon na nekk ci leneen lu dul ci bind ay kaamil. Kon loolu moo lay won ne ay jeunes la yoo xamante ne war nañoo bàyyi xel ci ñoom. Waaw, loolu rek moo war a moom moo war a wane ñu war nañoo bàyyi xel ci ñoom. Waaw, kon Ndongo moom ay référence la ci côté yëpp. Waaw, loolu daal laa ci amoon lu ma ci doon wax.
Est-ce que ni ngeen demee ci Baye Ndongo, demee ngeen ci ñenn ñi nga xamante ñoom la bokkaloon kaso bi?
Dégguma.
Ni ngeen demee ci, waaw, mu mel ni rëcc na ba tey rek. Réseau bi mooy am problème.
Non, buuxante bee tax.
Waaye teewul mën ngeen a ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bu ko defee rek ñu daal di ànd ak yéen seen émission Yor Yoru Ndaanaan, ñu ciy ànd ak Baye Ndongo moom mi nga xamante ni moom la ñu arrêté woon fële ci Diourbel, mu génn bind kaamir bu am solo boo xamante ni moo waral tey ñu koy waxtaane, ndax nee naa la nit ku ne ci ay jëfam rek la ñuy daal di sukkandiku ngir mën la waxtaane. Kon dañ koy daal di jëlaat rek te dellu si. Salaamaaleykum.
Waaw, maa dellu si waat, dama déglu woon kii bu baax, réseau bi moo xawoon na.
Dama ne est-ce que ni ngeen mobiliser woo dem ci Baye Ndongo par rapport ak ñenn ci ñi mu arrêté woon, est-ce que tamit def ngeen ko ci ñooñu?
Waaw, mooy li ma doon wax sànq. Ñun ñoom bu ñu fa nekkee dañu leen recensé woon ñi nga xamante ne ay responsable lañu ak ñi nga xam ay soutien de famille lañu. Ñu dem seen kër ñi, ñenn ñi ci koor ga, dem ci korité ba. Ñii nag dañ leen woo Baye Ndongo, comme ñun Baye xamuñu leen woon, ndax ñun ku ci mel ni man sëñ Assane laa ci xamoon.
Boo xamante ne ñun xamoon nañ ko. À part sëñ Assane, ñi nga xamante ne ñoom la àndaloon, muy Soxna Diop, Jili Sow ak Abdoulaye Mbacke bi nga xam mooy rakkam, ñi mu àndaloon ñoom rek laa xamoon. Ñeneen ñëpp ci biir la ñu xamanteeg ñoom, la ñu jox seeni numéro ak seeni tur. Kon ñoom bi ñu génnee nag, comme dem ci ku nekk mën naa jafe. Dañ leen contacté Baye Ndongo ak ku ñuy wax Xaadim Gay. Su ko defee ñu ne leen dañoo bëgg yéen, comme am ngeen groupe WhatsApp te collectif ngeen la boo xamante ne 50 et quelques personnes yu génn ci kaso ba, da ngeen di fexe dajaloo, yéen a xam foo mënta dajaloo, ñun ñu fekk leen fa, waxtaan ak yéen, xamante ak yéen, masawu leen. Kon noonu lañ ko defee. Gannaaw gi nag incha allah am na si ñoo xamante ne ñoo ngi amalanteeg ñoom, am na si ñoo xamante ne wax nañu seeni jafe-jafe. Ñu fi mel ni koo xamante ne waroon na dem am université daaw, waroon na, amoon na bac, waroon dem université, mujjuta dem ndax lii gàllankoor gi. Fu mu toll ñoo ngi xool ay pexe yu mu mën a jàng jiwaatee, ñoo ngi ci. Waaw, liñ ci mën ci jàppale incha allah dinañ ko def, luñ ci mënul it dinañ ko yeggee parti bi ci kaw, luñ ci mën ñu jàppale ko, wala bonne volonté yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora wala feneen. Waaw, donc daal ci gàttal daal ñun ñoom dañoo dajaloo, ñu ñëw daje ak ñoom. Waaw, kon loolu la ñu def, mais demuñu ku nekk, defuñu ku nekk dem di kiiwante ak yow. Waaw.
Am na solo. Moom Birame Diouf.
Jërëjëf.
Moom la ñu àndaloon, moo nekkoon ci antenne bi. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom tamit mu
Waaw, mu ne am na keneen ko yëngu. Bisimilah, salaamaaleykum.
Waaw.
Bisimilah, yaa ngi Baol Média FM. Allo.
Allo. Mu mel ni ba tey déggante bi neexul.
Dafa xat ligne bi xat. Boo xamante bi la.
88 la 628 19 05, 88 628 19 05. Képp koo xamante ni rek jaar na foofu danañ déggante. Bu réseau bi neexul itam mën nga jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bu ko defee rek ñu daal di gën a yaatal li nga xamante ni moo ci émission bi le. Baye Ndongo, nga doon wax ci sa digganteeg ak sëñ Assane Mbacké.
Si Assane Mbacké.
Waaw, sama diggante man moom ci suñu jàpp bi la leen xamante. Man ñu jàppee bañ ànd, bi ñuy dem sax, bi ñuy defee sax Jurbel, ñoo bokkoon même oto bi ñu nekkoon, ñoo bokkoon même oto, ñu jàkkaarloo nii. Moom ci la ma sax xamee dan ma suivre, naan ma doon ma wax sax naan ma yow ko bëgg àddina nga yooyu, xam nga jamono ji booy toppatoo sa bopp am noo mel rek, naan yow da nga bëgg àddina, loolu la ma wax. Ne ko nit ku baax tamit aussi. Bi ñu ñëwee, même bi ñu ñëwee ci prison bi, nekk nañ ci ab diir di waxtaan, saa yu ñu xëyee guddi gi ñu waxtaan ba ay guddi, waxtaan ci dugg ci domaine bu nekk. Waaw, mu yaatal loon ci lu baree baree bare. Bu ñu dem ba mu yàgg nag, ci laa ko expliqué, man wax ko ne ko man def naa armation, nga xam ne mu yónnee ay matuwaayam pour ñu entraîner, nga xam ne ñu commencé di def entraînement bi. Bu ñu xëyee suba 9h la ñuy génn, nga xam ne 9h et quelque ñu commencé ba 11h, moo koy defal entraînement ba Yàlla dogal ni ñu génnee ci biti. Mu nekk tamit nit ku baax aussi. Am na kaay bii mu bind nii tamit, bi ma gars yi gàntalee daa yi ak xalima yu ni mel, moom moo fexe ba dugalal ma loolu, moom moo fexe ba dugalal ma loolu noonu, parce que man amoon pexe dugal daa yeeg yu ni mel, waaw.
Dégg nga li Birame Diouf wax, mu nekk ay engagement yoo xamante ni am na ko ci yéen, ci bi ngeen mobiliser woo toog waxtaan na ak yéen, wala mobilisation bu amagul wala am na?
Maanaam def nañ ko.
Dajaloo ngeen toog waxtaan.
Dajaloo nañ, ñu toog masawu ñu waxtaan ak ñun.
Mel ne am na ko yëngu.
Xamal ñu lu bëri loo xam ne xamuñ ko.
Salaamaaleykum. Kilifa gi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñoo ngi doon ziar baax.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñoo ngi sant Serigne Touba bu baax.
Yàlla na sax daak. Tur bi nan la ak fooy wootee?
Tur bi Xaadim Gueye la.
Saliou Gueye. Mu mel ni rëcc na ba tey, mën na jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05.
Jaaral fi nga jaaroon nga duggaat.
Bu ko defee rek incha allah ñu daal di ànd ak yéen. Léegi dañu daal di dikk ci li nga xamante ni moo di Baye Ndongo ba tey ci réew mi, actualité yi. Gars yi ñu ngi jël gaal.
Li fi xew.
Léegi naa la léegi nga naan man sax mën na maa jël gaal.
Bu yàggee dama ne man sax ah ndax lii fi nekk bu changé lii woo ko kee mooy xëri ki ci des rek, parce que bu fekkee dañuy continuer ndaw ñi amuñu liggéey, ah ñii bu ñu amee liggéey seen liggéey du dem, ñii jàng métier bay bëgg a dee ñëw amuñu toog seen liggéey doxut, Ah, bu yàggee tamit da nga jël yoon wi de.
Xëy na bu Amadou Ba dikkee dina ko changé.
Amadou Ba, changement bi moom ñee na ko yor muy Pastef moom. Man ñooñu laa gis. Xaw ma nag keneen ku gis leneen.
Ah ca loolu yaa ko wax.
Mais Baye Ndongo, Pastef, man li ma jaaxal mooy existé tul.
Ah waaw kay.
Bu waaye léegi moo ñoo yor changement, parce que li ñu won ñoom, li ñu won rek, ku ci sukkandiku rek war nga xam ne ñoom changement bi ñii bu ñu yoree réew mi dana jag. Da nga toog fi nga toog di làmb sa poche di les xaalis, mais moment bii da ngay soxla xaalis mu të. Waaw, da ngay soxla dara sax mu të. Kon ñoom ñoo li ñu won, ñoom ñoo ko def ci ñun, parce que ñoo ñu won yoon wi, yee ñu ci lu bari. Ñi daan nelaw ñu bëri, Pastef yee na leen. Parce que nag boo ko dégg mooy suñuy njiit mooy toog di wax ba ñëpp yeewu. Ñii tamit ñi topp ci ginnaaw suñuy njiit doxalee ko comme noonu. Kon man ñun ñi nga xam ñooy ndaw ñi, bu ñëwee dañuy topp ci ginnaaw ñooñu, moo waral yeewute gi. Parce que man képp ku ma toogal rek dinaa wax ak yow ci loo xamante dina waral nga ñëw ci parti bi far la force, parce que dinaa la wax loo xamante ni di nga ko dégg. Waaw, démb rek maa ngi koy def, maa ngi koy wax, am ku naa ma man maa ngi nekk PDS, PDS laa nekk.
Ay part ajo. Ah.
Ma ne ko yow Karim Wade nga bëgg a wateel, nga ne yow ka nga war a wateel fan la nekkoon?
Karim Wade, waaw.
Ni ko nu Sénégal, lan moo tax ñun Sénégal gëmuñ suñu bopp? Lan moo tax ñun gëmuñ suñu bopp? Ñun duñ jéem a gëm suñu bopp. Yow donte yow woteloo sax parti beneen parti, parti Pastef, yow nga wotel, nga jéem a wotel kii.
Waaye Karim doomi Sénégalais la.
Waaye bu nekkee doomu Sénégalais te nag fan la nekkoon pendant des années, mu ne fële.
Baye Ndongo day campagne. Baye Ndongo day campagne.
Yaa ngi campagne ma sax de, campagne ma sax, mais damay wax rek surtout dama ciy werante à chaque fois. Dama ne ko man gis nga li fi nekk nañ ci nekk, waaye comme ku xam niwu fi woon nga naan da nga cay kii, loolu man nekkuma ci foofu. Na ko nag ñun li man fi ma nekk nag laa lay wax ci li ma ne lan la.
Mu ne am na ku yëngu, kon ñu jël kooku.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar soxna si, baa yaa ngi si jàmm?
Delloo siyaare bu baax a baax. Ana soxna Asta Diagne maa duggoon sàng.
Soxna Astu Jaañ.
Absa Diagne.
Sama crédit jeex, waaye nag sama ñaari doom yooyu jàkkaarloo ak sama doom jooju leen dalal, ñoom ñëpp rek jaral nañ ma jëndiwaat crédit.
Ndeysaan.
May am mbégte kontaante bu baax nag ci émission bi.
Ndeysaan.
Di wax ne daal suñu xol sedd na guy, comme ni ma ko waxee woon rek, ndax di ngeen a dalal sama xol.
Ndeysaan.
Dalal xale bu yaru, xale bu baax, xale bu ma bëgg, xale bu teey, xale boo xam ne tooñut kenn, dañ koo tooñ, moom ngeen dalal.
Ndeysaan.
Ma di ko ñaanal nag fi mu bëgg a yegg Yàlla na fa yegg ci barke borom daaru. Di dalal sama doom jooju di jëndaanaan nag di doog a commencé ci rajo boobu it, maa ngi leen di ñaanal yéen waa rajo bi, Yàlla na ngeen yàgg ak moom ta sax.
Jërëjëf. Macha allah. Ndeysaan.
Lépp loo xam ne moom la bëgg ci rajo bi, ndax loolu daa nekk ci xolam, loolu la bëgg, ma ñaanal ko ci man mii di yaayam, Yàlla na ko suñu borom jàppale ba lim ci bëgg lépp suñu borom defal ko ko, defal ko ci lu kawe njortam ak yéen ñëpp ñi liggéey ci rajo bi.
Ndeysaan, dëgg la. Ndeysaan. Macha allah. Amin ndeysaan. Amin ak ñëpp rek ñu bokk ko. Amin ak seen Tuubaa.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm te defal ko ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Amiin amiin.
Ndongo fu mu bëgg a yegg Yàlla na ko fa suñu borom yeggale
Amiin, amiin, amiin,
Allahumma.
ci barke borom Tuubaa.
amiin, amiin.
Te ngeen jàppale ko nag, man de damaa amul doole, waaye bu ma amoon doole naa ko jàppale, ndax xale bu jara jàppale.
Jërëjëf yaay booy. Dinañ ko jàppale.
Maaleykum salaam wa rahmatulahi taala, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Ba tey mën ngeen a ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05.
Ndeysaan, macha allah. Am nañ mbégte lool ci moom.
Bu ko defee rek képp koo xamante ni rek jaar na foofu, incha allah dinañ daal di ànd ak yow ci émission bi. Baye Ndongo, dañoo nekkoon ci immigration clandestine. Gars yi ñu ngi tukki te maa ngi la dégg nga ndaw ñi, ndaw ñi, ndaw ñi, mais Baye Ndongo, ndaw ñi ñu ngi dem.
Ah, ndaw ñi kay ñu ngi dem, loolu moom te lañ gën a dem nag, ndax li waral ñuy dem dañoo gisul seen bopp ci réew mi. Parce que ndaw ñi moom mënaguma leen téye moment bi, parce que entreprise bi ma bëgg a taxawal, bu ma amoon financement bi dinaa mën a am ñu ma téye, raw jiitale ko sama fi ma gox bi ma nekkee.
Waaw, doo téye ndaw ñu toog.
Parce que financement bi su ma ko amee, su ma ko taxawalee, am na ndaw ñu bëri ñoo xam ne moom danaa leen ci dugal moom. Waaw, te it bu demee ba la ma bëgg ma am ko, ñeneen ak ñeneen mën nañ cee yaat, parce que dama ko bëgg, bëgguma yemal entreprise bi ci leen rek, dama ko bëgg a yaatale. Vision de loin laa yor, gis-gis bu sori laa am ci entreprise yi ma nekk. Yaa ngi dégg, ndaw ñi ne li tax mënuñu toog leen dangu la, lépp loo xam ne ci lañ war na jariñoo, maanaam jël nañ ko jox tubaab yi. Géej gi ngay gis ni sax jox nañ ko tubaab yi. Léegi moo waral ndaw ñi jël gaal topp tubaab yi. Léegi naka laa lay joxee lépp loo xam ne am naa ko, waroon caa jëfandikoo? Ah, moom ñoo waral tamit jël gaal gi, parce que bu ma jëlee ceeb jox la, jël diw, jël li ma war a toggee lépp jox la ko, bu ma gisul lu ma lekk danaa la topp de ma lekk. Noonu dong la demee.
Mais est-ce que tamit Baye Ndongo, dem solution la ndax amatuñ dara dañuy dem?
Non, dem bi moom risque la, parce que jaar ci ndox mi moom risque la, risque bu rëy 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 rëy. Ñàkk sa bakkan moom mën nga koo def, parce que sax am na ñu ñàkk seen bakkan ñu bëri ñoo xam ne ñun ci prison bi lañ ko doon seetaanee. Bi ñu nekkee ci prison bi gis dégg ñu bari ñu ne nangami personne dee nañ, nangami personne dee nañ, te ñu yor réew mi seen yaram dawut. Man daal loolu moo ma gën a metti ci affaire yi. Damay toog di ko metti di xool, damay jël sama bic ak sama cahier de, lu dee ma bind noté teg. Yàlla xam na ko, dama su ma xel boo demoon ci loolu dama koy àndaale sax, lu dee rek damay bind teg.
Yàlla xam na ko. Parce que ëllëg si biir la laay sóoraale. Ñi fi diyee tu tax waroon leen a taxaw, tu taxawuñ leen. Loolu dafa doy waar quoi ci réew mi.
Ndeysaan.
Tey jii nii Macky Sall li ne woon, li nekkoon devoir am mooy tey ndaw ñii nga xam ñu nekk ci gaal gi, mu woo leen ba ñu ñëw, mu kenn ku nekk mu jàppale la. Xëy na boo leen jàppalee kat da li ñu nekk danañ ci jóge, mais ndaw ñi amuñu liggéey, moo waral ñuy jël gaal gi. Loolu dong la. Te beneen bi ci tegee, maa ngi gis doon gis am ñu doon joxe ay financement ay 250 000.
Baye Ndongo.
Loolu financement yooyu boo ko jox mooy lekk ko nga ko wax, parce que financement 250 000 koo ko jox moom da koy jariñoo, waaye mënulu ko lenn. Waaw, taxawal ay entreprise, loolu mooy réew mi. Ndaw ñi nga xam ne jàng nañ seen métier, ñu jàppale leen ci loolu. Loolu mooy développement. Mais développement boo xamante ni yow 250 000 lan laa ci mën? Gis naa ñu ko doon def, gis naa nañ ko ci prison bi, ñoo xam ne financement yooyu lañ doon joxe. Ma xalaat ci ne lii day yokk ay tolof tolof, parce que li tax day yokk tolof tolof mooy loolu mënul taxawal dara. Li gënoon mooy taxawal ay entreprise yu baree bare bare, ndaw ñi kenn ku nekk di gis sa bopp ci entreprise yi. Ñi nga xam ne def nañ formation, ñiy jàng, ñu jàppaleen ci loolu, ñu taxawal ay jumtuwaay yu mel noonu. Moo nekkoon loo xamante ni moom mooy njariñu ndaw ñi. Kon loolu bu amante, ndaw ñi duñ jël gaal gi dem. Tukki nag moom, jaar ci gaal gi risque bu mag a mag la. Xëy na mën nga dem ñu delloosi la, parce que am dégg naa am na ñoo xam def na leen ko, ñu dem ñu delloosi leen. Li gën a metti mooy jaar ci ndox mi dem ñu delloosi la. Loolu dara gënu ko metti. Loolu mën nga découragé wu sax sa life. Waaw, Yàlla xam na ko. Prison bi nag am na ñoo xam ne dañoo génn ba commencé di découragé wu, dugg ci ay naan man dama toog di xoole, defuma dara. Man lan de bu leen découragé wu, parce que réussite bu fekkee ne da nga ko bëgg, lu la mën di dal, lu la mën di arrivé, boo génnee ci ngay gën a xuusaat ca loola. Xëy na bis dina mës a ñëw mu baax. Man de foofu laa nekk, moo tax mosuma découragé wu ci leen. Waaw, te it moom laay conseil ñi nga xamante ñoom ñooy samay nit.
Waaye nag waaw, mu mel ne am na kuy yëngu tamit, ñu jël ko.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Baol Média ah.
Baol Média.
Waaw, ak si nga de. Yor yoru ndaanaan.
Ko kan la?
Waaw.
Tur bi nan la ak fooy wootee?
Maa ngi Mbour di leen déglu.
Mbour lay woote, kooku mooy Aliou Dieng, bisimilah.
Waaw, ñu ngi siyaar baax na kay tey.
Macha Allah, suñu papa.
Di rafetlu seen émission bi, am na solo, macha Allah.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Ñu ngi koy déglu bu baax a baax a baax, di ko rafetlu bu baax.
Ndeysaan.
Di am question yoo xam ne doon naa ko laaj ki nga xam ne si mooy seen invité boobu.
Ndongo Samb.
Moom sëñ Ndongo Samb, waaw, suñu doom.
Waaw.
Maanaam bi mu nekkee ci biir prison bi, bi muy bind kaamil bi, da ko doon gestu wala dafa bind noonu rek, dafa wala gestuwul? Loolu lañ ko doon laaj, ak di ko laaj ay lekkam ak naanam méttiwul woon foofu. Loolu daal bokkoon na ci question yi.
Ndeysaan.
Di rafetlu bu baax nag émission bi, am na solo, macha Allah. Jërëjëf, di leen ñaanal yéen ñëpp rek, Yàlla defal leen tawfeex.
Allahumma amiin.
Incha Allah, dina ci tontu léegi.
Émission bi am na solo, macha Allah.
Jërëjëf.
Jaajëfal nañ ko bu baax, kooku suñu papa la.
Bu baax daal.
Am nañ mbégte ci dugg bi nag.
Ñu ngi nekk ba ñu ngi nekk fii ci Mbour Saly di leen déglu nag.
Macha Allah, ñu waa Mbour gépp.
Daañu ko déglu bu soobee Yàlla, incha Allah.
Am nañ mbégte bu baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëfati.
Jaajëf.
Ana jërëjëf, ndeysaan.
Ok, jërëjëf, macha Allah.
Ay ca mu ngi noonu, def leen ni moom 88 ngeen di def 628 19 05 wala 88 628 81 08. Kooku mooy Baye Aliou Dieng, di suñu papa, di suñu xarit, waaye mu laaj lu am solo nag. Aco Baye Ndonga, dégg nga li mu wax, mu ne ndax danga ko doon gëstu wala kaamil bi noo ko bindee?
Waaw, kaay bi moom dama yónnoon beneen kaay bi as Jaxate bi na as Jaxate. Loolu li ma ci jublu mooy pour aaye yi, aaye boo àgg mën a def tomb yi ak li nga xamante war na ci am yëpp. Loolu moo waroon ma daal ko xool. Waaw, kaay bi noonu la demee, noonu laa ko bindee, parce que aaye moom boo ci yeggee am na ci aaye yoo xam ne yëpp yëpp moom mën na doo koo jàppandoo, parce que Alxuraan dafa doy waar. Alxuraan day lu kawe, doon lu jafee mokkal tamit aussi. Moo waraloon ma yónnoon benn kaamil as Jaxate daan ci daan xool aaye ak yu ni mel. Loolu moo waraloon ma def ko, doon ko xool. Ci côté lekk ak naan, dégg naa ma wax ci mosuñ ci am jafe-jafe, parce que Pastef ñi bëgg a changer Sénégal sax laay wax, ñooñu ñoon doon toppatoo. Mosu woon nekk ci benn jafe-jafe ci côté lekk, ndax daañ nañu toppatoo bu baax a baax a baax. Waaw, mosul manqué. Buñ fi nekkee ba ñu génnee, mosuñ tekki seen tànk ci toppatoo ñu ak di li ñu war ak li ñu warloo ak ñun daan nañu ko jox. Man mi sax bu dul dara, man dama faa amoon samay mbokk yoo xam daan nañu ma andil ay lekk ak yu ni mel. Mais teewul parti bi moom seen añ moom lañ daan xaar. Ba dem na ba sax kaso bi xam lu ñu wax, yéen ay noble ngeen, parce que yéen vacances ngeen ñëw, du ngeen lekk prison. Loolu lañu daan yenn ci sambur yi, yenn sambur yi loolu lañu doon wax, yéen ay noble ngeen, yéen moom.
Kon Pastef neex na.
Parce que Pastef, loolu Pastef la moo tax loolu man mosuma koo gis lu Pastef.
Loolu moo waral nag ma ne parce que man maa ngi ci tey, maa ngi ci suba. Ci moom it moom laay conseillé képp koo xamante ni xam naa la ci parti bi rek, ci laa lay dugal. Léegi képp ku ma gis ngay dox sax, man boo bokkul ci parti bi sax du ma la ca forcer, mais damay am lu ma naqari, may bëgg rek nga ñëw fi, ndax xam naa ne fi ñu nekk mooy dëgg, mooy li wér, waaw.
Waaye bàyyi ba bala ñoo ñëwaat ci immigration clandestine bi, Alaaji, nga baal ma rek ma laaj ko li nga xam ne mooy kaamil boobu noonu, ndax am na ko ko topp ginnaaw bi nga ko bindee ba pare, ndax ab kaamil Alxuraan dañ koy toppaat ba mu wér.
Man suma jëmb rek topp naa, toppaat naa ko ñaari yoon, ndax bi ma toogee ci des septembre bi, bi mu yeggee ci 20 fan yi, ci laa commencé jëlaat kaamil bi di ko xoolaat, di defaraat, di ci yi ñu ci war a defaraat yëpp ma defaraat ko. Nga xam ne boobu li taxoon ma ko doon defaraat, dama doon taaxirluwaat ba xam septembre gi bu ñu ko génn lan laay def, parce que dama doon bu doon du génnu septembre gi, kon jàppal ne octobre gi dama pare woon pour bindaat beneen kaamil ba wax ko sax ngañ di ko na ko man damay yéenewaat ay kayit. Am ku ne sax ne ma si loolu ëpp naa def, parce que boo bu yow boo commencé ay kaamil, yow tant que yéegul du ñibbi, parce que ay jamono dama bi may commencé kaamil, am ku ne kaamil bi de mën naa am mu yeggee ci biti, ma ne ko kaamil bii tant que yéegul du ñibbi. Moo tax bi ma waxaatee loolu am ko tiit sax ne sa yow siñ bi, yow siñ bi li ngay wax doy na waar de, commencé beneen kaamil.
Est-ce que
Ma ne ko ah man de affaire yi bu jàllee septembre gii bu rombee te gi ñibbiwuñu, maanaam danaa commencé beneen kaamil. Te soo inspiration bi bu teeloon nekk sama xel, wallaahi lancé yi 7 mois yi ma fa perte yëpp, weer bu nekk kaamil moo nekkoon sama te métti.
Ah
Toog naa wax ak ngañ dibale métti lu ko ne ko man su ma teeloon xam lii, wallaahi lancé yi weer bu nekk ak kaamilam, billaahi wal kitaab. Te kon boobaa Sonko jëm boppam day mën a am kaamil boppam, Yàlla xam na ko. Yéene boobu laa am ci moom, lu raw loolu laa am ci moom, parce que dama ko gis ci moom ragal Yàlla gi ak bëgg développement ak coono yi nga xam teg na ko ko mu koy muñ, taxul mu décoration benn yoon.
Alaaji, Alaaji, ki daa mel ne 100% Pastef la.
Non da loolu moom dafa leer moom.
Am na solo. Léegi waxtu yi moo ñuy bëgg a dab, bu ko defee dañuy daal di dikk rek ci li nga xamante ni mooy njeexital bi presque.
Waaw, jot na de. Ay waay.
Léegi nii ki dafa junj ne yaa ngi liggéey liggéey bu am solo ci Pastef. Dafa mel ni sawaay da nga am mouvement wala da nga am association boo dajale wala nu mu demee noonu, ban liggéey ngay liggéey ci Pastef actuellement?
Non, dajalewuma benn mouvement, dajalewuma benn mouvement, lu am samay nit yu baax rek yoo xamante ni su ma waxoon ñëw leen dañuy ñëw. Loolu daal Pastef bi dama wax ne maa ngi doog a door. Waaw, comme ngay doog a jàngi rek, maanaam jàppal ne daal maa ngi CI moom, jàppal foofu. Te xam naa ne fa ma jëm moom bag la jëm, te réussite laa ci gis incha allah. Ci laay commencé nekk ci suba ngoon ko dégg bëccëg.
Sawaay
Jàppal ne daal maa ngi doog a door ci Pastef,
daa mel ne
Engagé na de.
parce que musum bi avant ñu maa jàpp daawuma dem fenn, daawuma dem meeting, daawuma dem ci lu ñu woote. Maanaam parti bi daal mosuma cee xam dara. Coordinateur Pastef bi ñu ñëwee, Birame Diouf moom doon nga doon dégg mënoo wax, bi ñu ñëwee ci lañ ñu leeral, xamal ñu liñ daan lekk ak naan ci fi mu jógee yooyu yëpp, xamal ñu, leeral ñu lool. Léegi ki nga xam daan la toppatoo, leeral la, ñëw leeral la, ah kooku nag ñun buñ génnee ñoo yee topp seen ginnaaw.
Waaye
Te avant loolu ñun dañoo bëggoon sax Ousmane Sonko avant loolu noonu. Ñu ñëw na gën ñu cee xamal loo xam ne xamuñ ko ak coono yi ñu koy teg.
waaye ba yëg nga ne ba yëg nga ne si Muntaxa dafa ay politique Touba.
Waaw, loolu yëg naa ko, loolu yëg naa ko ci bi ma nekkee ci kaso bi. Waaw, loolu mu yëg naa ko. Jëfe ni murit moom jëfe ndigal rek, waaye teewul moom lañ war a nekk danañ ci nekk. Li nga xamante tamit war nañ ko moytu dañ koy moytu, parce que di borom dëkk moom la mu bëgg ci dëkk bi, yaakaar naa loolu la ñuy doxal. Loolu ñu ngi ciy def liggéey bu am solo.
Ay ci kon Alaaji, ñu dem ci cappaandaw émission bi.
Baay kii Baay Ndongo. Baay Ndongo, màggal gi ni mu neexee. Baay Ndongo tardé ko.
Waaw, màggalu ren gii.
Ah, métti woon na trop màggal gi moom, métti woon na lool.
Ba màggal ko fële.
C'est la première fois ñu ma màggalee màggal fekk ma ci biti. Biti gi mooy ca kaso ba la ma fekk, parce que ci biti la bokkuñ ci réew mi, parce que boo nekkee ci kaso da mel bokkatoo Sénégal, dootoo xam dara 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 lu télé bi daal, doo gis nit, doo gis tali, doo gis dara, ñu xañ la ko ci loo xamante ni ci tooñ la.
Waaw, détenu nga.
Foofu la gën a méttee. Bu doon damaa def màggal gi boobaa du garaaw, waaye méttul nañ ko, waaye teewul nag màggal nañ màggal gu mucc ayib.
Ray ngeen nag.
Macha allah, màggal gi dara manqué wu fa, dara manqué wu ci màggal gi. Jàng suñuy xasida ngoon gi mu jotee ma taxaw jàng sama kaamil ci ab diir bu gàtt, bokkut ak kaamil bi nga xam ne moom laa jàng ci suba.
Maanaam am na koy yëngu, ñu jël ko ci ligne bi. Ah, kooku rëcc waat na de.
88 la 628 19 05.
Foofu la ñuy jaar.
88 628 19 05.
Waaw.
Baay Ndongo moo nekkoon imam bi ci biir tarkalla.
Léegi waa yow, ndaanaan bu nekk dañ koy dalal ci Baol Média FM ci yor yoru ndaanaan, muy wane li nga xam ne loolu lay jëf, muy jëfi ndaanaan. Est-ce que Baye Ndongo du jëf jëfi ndaanaan ñu gis? Ndax li tax ñu gën ko yokk dalal mooy kaamil Alxuraan boobu. Kon Alxuraan dafa mel ne mu ngi ci dëndam. Loolu Alaaji dañ ñu koy may wala dafa mel ne am na kuy yëngu tamit, ñu jël ko ba pare.
Salaamaaleykum. Mu mel ni rëcc na ba tey.
Ah, bu xante bi la Jaara fi nga jaaraatoo nga dugg.
88 la 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05 Wala nga jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Bu ko defee, incha Allah, bu ngeen àndee ak ñun rek dañ leen jël. Des fois réseau bi day naqari, waaye da ngay insister pour nga mën a daal di àddu ci émission bi. DJ, loo doon wax?
Ajo mooy noonu, dama doon wax ne Baye Ndongo faaw mu si njeexantalu émission bi mu jàng ñu alxuraan ñu dégg, ñu xam ne ndax li mu bind kat mu ngi ci dënnam. Ndaxte kat nee naa leen yor yoru ndaanaan bàyyiwuñu kenn, képp kuy ndaanaan ci lépp loo nekk dan la fi dalal nga wan ñu li ngay def muy jëfi ndaanaan dëgg. Ndax nee naa leen kat c'est la rajo qui vous enseigne mais qui vous renseigne, muy la première rajo digitale, muy Baol Média FM 88.5. Kon ati Baye Ndongo, ban saar nga xam ne moom nga ñu tànnal ginnaaw bala ñoo jeexal suñu émission, nga jàngal ñu ko jàng bu neex, auditeurs yi daal koy mën a dégg ak auditrices yi daal di bégg?
Man kay su ma sañoon sax ci kaamir bi lay waxee.
Waaw, tim kaamil bi di wax xanaa.
Non, ci lay waxee, ci kaamir bi lay waxee, ci lim bind.
Ajo.
Waaw.
Waaw, loolu lay wax, kaamil alxuraan Baqara ba Naas.
Non, maanaam kaamir bi mu bind.
Waaw.
Ci laa bëgg moom mu wax ci.
Wax ci kaamil bi.
Waaw.
Ah, kaamil bi ma bind moom dama ko bind.
Kaamil Sëñ Tuubaa la.
Kaamil moom kaamil Sëñ Tuubaa laa ko def. Ba ma koy commencé tamit noonu laa wax, ma ne damay bind kaamil bi, kaamil Sëñ Tuubaa.
Amul lu mu ci mën, loo ñu ci mën a taril?
Waaw, loolu laa bëgg.
Voilà, foofu laa wax ci biir.
Aco, mu ngi noonu kon.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim xayril maghdubi alayhim wala ddalin. Bismillahi rahmaani rahim. Alif lam mim. Zalika alkitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Allazina yuminuna bil ghaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wallazina yuminuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Inna allazina kafaru sawa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yuminun. Innama tunziru man ittaba'a zikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaybi fabashshir. Inna allazina kafaru sawa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yuminun. Xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum azabun azim. Wa mina an-nas man yaqulu amanna billahi wal yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Yukhadi'una Allaha wallazina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Fi qulubihim maradun fazadahum Allahu maradan wa lahum azabun alim bima kanu yukassibun. Wa iza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun. Ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun. Wa iza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu lahum, wa iza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha'u. Ala innahum humu sufaha'u walakin la ya'lamun. Wa iza laqu allazina amanu qalu amanna wa iza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin.
Sadaqallaahu al-aziim. Ah, bu mel ne Alaaji Baye Ndongo mu ngi ñu napp de.
Waaw, noonu la. Léegi waxtu wi daal nañuy dab.
Xon nañu lool kay.
Waaw, Baye Ndongo, lan ngay wax ñi nga xamante ni ay weejur lañ, amoon seen njaboot, am di am seen njaboot ñuy nekk ci kaso bi?
Waaw.
Seen taxawaay. Ndax ñàkkul ne am na loo fa jàngat ci ñoo xamante ni peut-être am na ñu fa négliger seen ay parents yu demee noonu. Ndax buñ demee ba naan yéen ay noble ngeen, kon am na ci ñoo xamante ni peut-être taxawaay bi des na. Lan ngay wax ak ñi nga xamante ni tey jàpp nañ ne ku ñu arrêté rek da ngaa bon wala genre?
Waaw, si am na loolu, am na ñoo xam ne dañu leen négligé. Li waral loolu mooy kaso boo fa duggee, ñu ci bëri li ñu njëkk a xalaat mooy kii de ab bon bon moo fa dugal wala ay lu ñaawteef moo fa dugal wala dara. Te fekk na Yàlla mooy nattu jaamam ci kaso, comme ni ma nattoo nii nga xam defuma dara dugg fa. Kaso nag am ñoo xam ne dañu leen négligé, am ñoo xam ne daanaka toppatoowul leen. Ñun nag li tax négligé ñu mooy fii li waral ñu dugg fa moo tax négligé ñu, muy passif gi yi nga xam ne fii ci loolu la ñuy jàppee tooñ ñu jàpp ñu ci loolu dugal ñu fa, moo waral négligé ñu nekkoon fa ay noble ñun chambre 20. Mais yéen ñeneen des nag moom seen melokaan metti na. Da ngay gis ñoo xam bu ñu xëyee xale yu ndaw di tux di dugg ci yoo xamante ni nag su dul noonu la. Waaw, waaye nag amuñu benn jafe-jafe ak ñan fa nekkal, waaye tëddaay ba metti na, xat na. Di conseil comme képp koo xam ne yaa ngi fa rek nga jéem a nekk ci la xamante ni amal la njariñ, parce que moom mooy kii bi quoi. Ndax nattu boo fa nekkee rek nekk ci yeneen rek day gën a metti. Te muñ bàyyi xel ne Yàlla rek moom moo fi nekk, lu mu la teg lu nekk dina ko dindi. Nekk ci loo xamante ni amal na, parce que lépp loo xam def nga ko rek ci loo mën di nekk rek jàppal ne Yàlla moo ngi lay gis. Te it Yàlla dina jàkkaarloo yow ëllëg ba nga yaakaar yow rek la bind, comme ni mu ko waxee ci Alxuraan, wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda. Yàlla dina jàkkaarloo ba nga yaakaar ne yow képp la bind. Kon képp koo xam yaa ngi kaso rek ak lu mu xat-xat rek, bu fekkee loo jàng, loo mën di jàng rek, muy français, muy Alxuraan, muy xasida, jéem a nekk saa xëy sa kemtilaay kattan rek ngay jéem a jàng ca loola. Bu fekkee ne français la Yàlla dogal ngay liir wala ngay jàng wala di ko jàngale, yaatal ko. Waaw, ndax man ba ma fa nekkee noonu laa ko doon defee, di ko yaatal ak di bind Alxuraan. Noonu ca loolu laa nekkoon.
Waaw, te loolu laa nekkoon. Waaw, kon nag képp koo xam ne yaa ngi kaso, muñal, te képp koo xamante ni tamit sa mbokk mu ngi kaso, jàppale ko, di ko seeti, parce que kaso yi léegi da ngay gis ñoo xam dañu leen di mandat dépôt, ñu yàgg fa lool, duñu wax seen mbir. Loolu bokk na ci li ma gën a metti ci kaso yi, mandat de dépôt. Te loolu mandat dépôt, maanaam mandat dépôt dañu ko war na xoolaat. Nit ki balaa nga ko dugal kaso wala boo ko dugal mu leer dafay yàgg, war ngaa xoolaat bu baax a baax balaa nga ko faa dugal, parce que dugal ko fa ñu am fa ñun ñii rek mandat dépôt la ñu def 7 mois, xëy rek ñu génne ñu te waxuñu dara, xëy rek ñu génne ñu. Kon mandat dépôt waroon nañ koo xoolaat. Ñi nga xam ne ñoo yor wàllum justice, ñu xool ñi nga xam ñoo leen di téye, ñu fay am ay at, ñii di fa toog duñ leen atte. Loolu nañ ko xoolaat, jàppale leen ci baax a baax, jox leen, gën leen a jox seen àq ak seen yelleef, parce que jël doomu aadama tëj ko fa ci koo xamante ne am na leneen loo xamante ni moo nekkoon ay yitte mu waroon ca doxi, yéen ngeen téye ko ci loo xamante ni daanaka boo xoolee ba ci biir du doon dara, nga téye ko fa ay weeri weer, ay ati at. Loolu waroon nañ ko xoolaat, parce que seen nekkin ba moom doy na waar lool lool lool. Tëddaay bi xat na. Ñun suñu chambre rek moo ci xawoon feex, muy chambre 20, parce que ñun ay noble sax lañ ñu defoon. Am na ci koo xamante détenu boo xam ne da ngay dégg sax mu ne yéen vacances ngeen ñëw.
Chambre boobu ñaata personne fa nekkoon?
Chambre boobu 40 personnes ñu ngi fa woon, mais au début 53 la ñu woon, ñu diviser 3 yi ci biir, bàyyi fa 40. Man nag man maa fa nekkandoo, man ak Sëñ Assane, ba ñu fa nekkee ba ni ñu génnee, ñun ñoo fa nekkandoo woon, nekk ci jàmm ak salaam, di solidarité wu, di jàppalante ñun ñëpp. Kenn man nag dama daan gis sax ci biir solidarité yëmule woon ci jàng rek, parce que dama daan gis koo xamante ni day nekk ci ay jafe-jafe, di commencé xalaat bëgg di commencé dugg ay tux ak yu ni mel. Dama koy xëcc ci pet ci man ak moom rek, man ko lii ngay def nii kat bul ci dugg, di ko conseil na ko gis nga lépp loo xamante ni Yàlla moo la ko teg dina ko teg. Boo ko muñee, bu fekkente ni muñoo li la Yàlla teg, day nattu bi day gën a metti te gën a nekk ci ay coono. Li gën mooy nga muñ te xam ne Yàlla moom moo la ko teg, dina ko teg. Fii dara saxu fi, ñii fi jiitu ana ñu tey ñu ngi ci biir suuf. Kon jàppal la yóbbu ñooñu bàyyiwu leen. Ci noonu laa fa nekkee woon ba ni Yàlla dogalee ma génn, waaw.
Aca yooyu yoru ndaanaan, ñu dalaan ndaanaan bu mag bii di Ndongo Samb. Waaye Alaaji, dafa mel ne man de bëgguma waxtaan wi jeex.
Léegi Baye Ndongo, da ngay ñëwaat rek ci projet bi.
Waaw kay.
Nga joxe waale numéro bi.
Waaw kay, loolu may nan la ko.
Projet bi moom, wax dëgg fi Yàlla, li tax ma bëgg ko taxawal, comme ndaw ñi daanaka liggéey amul. Ñi ñu ngi jël gaal gi, te man ñi ma xam rek ñoo xam ne sama koñ lañ dëkk rek, amuñu liggéey, di toog, di nga xam ne dañuy tax rek jóg. Yenn saa yi journalier la ñuy def. Waaw, dafa métti. Wallaay man ñeewantal boobu laay am di ko gis, di gis loolu moo taxoon mu bëgg a taxawal loolu. Nga xam su ma ko taxawaloon tey, Yàlla xam ne commencement bi rek 50 nit mën nañ ci liggéey, parce que financement bi 25 millions la. Je répète encore, 25 millions la. Su ma ko taxawaloon, ka ma ko financé, man du loolu loo xam ne lu ma koy ñaan, da nga may financé ma liggéey delloo la sa xaalis. Yàlla xam na ko, noonu dong la. Moo tax li ma ci jublu ci entreprise bi moom bëgguma ko wax, parce que tant que financement bi awuma ko moom du ma ci parler, parce que wax ci loo xamante ni amagul, loolu du ma ko def, parce que loolu yàq énergie la rek. Mais bu fekkee ne am naa kii bi nag moom ka pare pour taxawuma ci loolu, man mën naa ko wax li nga xam man moom laa bëgg ak ci moom li ma bëgg yépp mën naa ko wax.
Léegi bu la
Jotoon naa cee wax ak sax si Assane na ko nag lii laa bëgg léegi, lii jumtuwaay yooyu yëpp, matériel yi nga xamante ni moom li kenn leen lu nekk nga xam ne oto bi mu bëgg rek dëgg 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 bu gën gaa néew rek ci loolu 6 millions lay jar. Loolu mën naa ko ci compal ci gars yi waxaale ko ci loolu ci matériel la rek, parce que man maa toog xalaat ak sama bopp, xam ne lii su ma ko defee peut-être Yàlla mën na def ndam ba yeneen entreprise juddu ca. Te gëm naa loolu, parce que ñii taxawal entreprise Sénégal, entreprise yu mag yi, ba ma toogee Sëñ Assane loolu laa ko wax, man ko ma gis nga ñii nga dégg nii ay pâtissier nag yii nii, man foofu laa bëgg a àgg, parce que commence loo gis nag commencement la. Commencement doo tëb tëb rek xëy nekk fa, loo ndànk par ndànk la, mais xëy xëy rek nekk millionnaire wala milliardaire, loolu c'est pas facile, yombut. Dafa laaj patience. Dafa laaj patience loo mën di ak tamit bañ a découragé wu ak ndëgër laay application dafa laaj positif tamit. Yooyu yëpp boo ci nekkee, maanaam dafa laaj loolu. Moo tax man yooyu Yàlla dogal mu teel a nekk ci sama bopp bi. Musuma nekk ci loo xamante amul ma njariñ. Su ma toogee ci ab jotaay ba ma sentir ne man xaw naa yàgg sax, man damay jóg dem, parce que bugguma di yàgg ci fréquentation. Chaque jour, à chaque fois damay bëgg a nekk ci li ma amal njariñ. Mais tey jii des fois da ngay dem ci nit proposé ko loolu, mu xool sa aas nga tuuti, day yaakaar yow moom bu la joxee xaalis bi rek mën nga ko kii wala li nga wax mënoo ko quoi. Parce que mos naa ci toog ak benn millionnaire, yow wax ak moom ne mënu ma booy li nga bëgg risque la quoi. Bi ma génne sama xel ma ne ko man nag fii ku bëgg dara faaw risque mënu ci ñàkk. Man nag xam naa li mu wax ni risque la, waaye man sama ji bopp lii maa ko bëgg taxawal, mais nañ ñoo jàppale rek to bàyyi ma ay risque la. Parce que des fois nit day jël yoonam bëgg a taxawal dara wala kii nga gis ko xam day jóge fa na ko li nga bëgg taxawal est-ce que dina sotteeg découragé loo ko. Yooyu bu mu bëri ci réew mi, da ngay bëgg a taxawal dara, nit bëgg la caa génne naa la lii boo ko defee lii naa lii naa ba nga génn ca far bàyyi la nga waroon def. Waaye man nekkuma foofu. Amul kenn koo xam mën na ma influencer ba ma génn ci li nga xamante ni moom laa dëgmal tu fas yéene ko taxawal. Bëgguma lu dul taxawal ko, jàppale ndaw ñi comme ni ko Président Ousmane Sonko bëggee li muy xeex ak ñodde ko coono yi muy daj yëpp ngir jàppale ndaw ñi képp la, ngir Sénégal ñoom ku la làmb sa poos mën a faj say soxla. Fi mu toll nii da ngay gis ñii lekku ñii naanuñ, loolu rek dafa doy waar. Ah, nawet bi bu ñëwee réew mi gën a métti. Loolu man moo bokk, damaa bokk ci ndaw ñi nga xamante ni dama pare pour li Sénégal di taxawal mu bokk ca ñooñu. Loolu moo waral mu bëgg a créer entreprise Cheikhul Khadim di bëgg financement ba léegi nag amaguma ko jàppandeegul.
Entreprise Seexul Xadim Yàlla jàppale jàmm.
Léegi Baye Ndongo, tey ku ko bëggoon a jot pour waxtaan ak moom ci loolu, ci ban numéro lay jaar?
Waaw, sama numéro mën naa ko joxe 78 634 58 00. Képp koo xam mën nga ma jot.
78
634 58 00. Képp
78 634 58 00.
58 12.
waaw, sama numéro la.
Am na Wave, am na Orange Money.
Am na Wave, am na Orange Money, am na lépp, am na lépp.
Aja kon.
Sama compte bancaire sax ci laa ko tijji. Waaw.
Kon mu ngi noonu, képp koo xamante ni rek bëgg na déggante ak Baye Ndongo, boo jaaree foofu rek incha allah di nga déggante ak moom ci li nga xamante ni moom la wax muy ay projet yu am solo. Kon ku ko bëgg a jàppale rek mën nga daal di koy woo, bu ko defee incha allah ngeen waxtaan mu expliqué la, parce que nee na moom du ko mën a expliqué ci rajo bi pour gars yi di ko dégg, ndax gars yi, waaw, gars yi dañoo mën a pirate programme.
Waaw, effectivement.
Loolu wóorut.
Gars yi dañuy pirate programme te man
Aja mooy noonu.
Waaw, loolu la nag, c'est ça.
te man fi mu toll nii dama bëgg programme quoi, dama bëgg am projet te amaguma benn stratégie. Li nga wax ni am na solo. Bu ko defee rek kon dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek, waaw.
Waaw, aja mooy noonu.
Di delluwaat di nuyu ñëpp, di rafetlu am mbégte ci dalal gi nga ma dalal ba dalal gi ngeen ma dalal ba Baol Média 88.5.
Ndeysaan. Waaw.
Di rafetlu bu baax seen kontaan, di ñaan Yàlla tamit ñu dégg leen fu kawee kawee ci kattanu Alxuraan.
La rajo du peuple.
Di remercier Sénégalais yëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, di jiital nuyoo bi tamit Ousmane Sonko laa jiital nuyoo bi ba ci ñi nga xamante ni ñooy coordinateur Pastef yi, Birame Diouf, Serigne Cheikh Thioro, Serigne Assane Mbacké, ñun ñëpp maa ngi leen nuyu di leen sant.
Allahumma amiin.
Mboolem koo xam ne yaa ngi doon teewlu ci émission bi, maa ngi lay nuyu di la sant bu baax a baax ci teewlu bi. Waaw, di remercier ñëpp nag, di jégalu ñëpp nag ci kàddu yeeg yooyu yu ni mel. Jërë ngeen.
Fallou Absa doo ko remercier.
Ak Fallou Absa Dieng, wax nga dëgg, moom muy sama waay la, ku ma sonal lool. Dem maa ngi koy woo, ma ne ko maa ngi ci restaurant, mu ne maa ngi ñëw, ma ne ko bul ñëw, woowu ma la, sonal ma lool.
Moom 100% Pastef la, daa bëgg Sonko lool.
Ak sama yaay ju baax ji, yaa Absa Dieng, nekk ku baax di ma ñaanal. Moom Sonko rek la, chaque jour Sonko lay SS moom ne macha Allah. Sama yaay ju baax ji doon wootee sànq noonu, yaa Absa Dieng, maa ngi koy remercier bu baax ak ñaan yi nga xam moom ma koy ñaanal, moom it suñu borom yàggal ko fi, li nga xam ne moom ñu ko ñaanal bu suñu borom defalee ñu taxawoo ko na mu waree, incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Aja kon.
Man maay tàggoo wala borom émission bi? Te maa tàggoo, bàyyi la nga tàggoo.
De ah te ajo loo def noonu la. Yaay borom kat.
Aco kon mu ngi noonu, amoon mbégte doon ànd ak yéen seen émission bi nga xamante ni moo di jo yor yoru ndaanaan. Nee naa leen nag man émission bi dama cee wuutu Modou Bale rek, waaye man duma ca lenn.
Ay lépp.
Lépp DJ Ndaanaan la ak Modou Bale, seen émission la muy émission yor yor ndaanaan. Ngeen koy am samedi bu nekk bu 11h jotee jàpp 13h ci rajo Baol Média FM, ñu ciy invité ndaanaan bu nekk. Tey jii ñu àndoon ceeg Ndongo Samb, ñu gën koo xam ci Baye Ndongo, moom mi nga xamante ni moom lañu arrêté woon jamonoy manifestation yi ñu doon amal fii ci Mbàkke. Moom nag ñu daal di koy dugal ci kaso bi ci lu mu jàpp ne lépp daal ak jaay doole la, salfaañe àqam ak yelleefam la, daal di koy dugal ci kaso bi. Moom nag mu daal di génn, am na fa lu mat 7 mois ak 9 jours, ah. Voilà, loolu la fa daal di am. Bi mu génnee nag daal di génnewaale ab kaamir boo xamante ni doon na ko fa bind, waaye itam jafe-jafe yi nga xamante ni daj na ko fa ak la nga xamante ni itam jàngat na ko fa yépp daal di nañu koy sottil fii tey pour auditeurs yi mën cee jariñu. Kon noonu la woon seen émission yor yoru ndaanaan la woon, ngeen ci doon ànd ak El Hadji Fallou Fall, mu ci doon feggoo ak DJ Ndaanaan, dalaloon ki nga xamante ni moo di Baye Ndongo. Kon nañuy bàyyi DJ Ndaanaan moo daal di tàggatoo rek, ñu daal di yëkkati li nga xamante moo di émission bi.
Ayca mu ngi noonu, di jëndaanaan la, l'enfant du Bawol. Ayca fii la woon ci Baol Média FM 88.5. Nee naa leen c'est la première radio digitale, la radio qui vous enseigne et qui vous renseigne. Ayca amoon nañ mbégte bu baax a baax doon dalal nag Baye Ndonga Samb, nga xam ne kat ndaanaan la ci biir ndaanaan li, ndaxte lii mu def kat ndaanaan rek moo ko mën a def. Ba tax na ngeen mën koo jàppale bu baax a baax ci numéro boobu noonu, ngeen mën koo woo tamitam. Waaye nag ndaanaan la ci wàll gi mu féete, muy wàllum politicien bi nga xam ne fi ñu toll nii moom 100% Pastef la, daw ci daayu ci. Waaye am noonu mbégte bu baax tamitam jàkkaaroog Alaaji Leuz Fallou Fall, nga xam ne paleen bi Fall gi rek ko yàq. Waaye tamit nag di ziare bu baax a baax Touba Daaru Marnaan, bàyyi wuñu kenn, képp ku teewlu kàddu gi, suñu yaay booy soxna Absatu Jaañ ak waa kër gi ñëpp. Fi ñu toll nii soxna Jaar Sey ma nekk ca waañ wa, xam naa mu ngi teewlu émission bi. Jàmm xéewal suñu maam Aram yaa Jaar Sey, maam bu sa jëng, moom Baol Média rek lay topp, moom du ko tardé benn yoon. Ba tax na jël na nuyoo bi teg ko ci loxo mu jox ko waa kër gi ñëpp rek, képp ku ñuy teewlu rek, ak suñu papa boobu Aliou Dieng woote ba Mbour.
Di ko sant bu baax a baax, di nuyu waa Mbour gi yëpp rek, macha Allah. Kon yor yoru ndaanaan ngeen ànd ko DJ Ndaanaan ak Modou Bale, sant bu jot lay doon 11h ba 13h, ngeen di ko am fii ci Baol Média FM, la première radio digitale, la rajo qui vous enseigne et qui vous renseigne ci ay mbir yu baree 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 bari. Di leen wax ne nag ndaanaan bu nekk dañ ko fi dalal, bàyyi wun tëggkat bi, bàyyi wun regaman bi, bàyyi wun ki nga xam ne daay bongo, bàyyi wun kenn, taasukat bi dañ koy dalal ak yor bool, ñëpp dañuy ñëw fii nga xam ne mooy Baol Média FM. Kon lii moo nekkoon seen émission Baol Média, DJ Ndaanaan ànd woon ceeg yéen ak Alaaji, di ziaraat baax ak gërëm remercier Ndongo Samb ci nangul bi mu ñu nangul li nga xam ne mooy invitation bi. Ban ko waxee rek tegu ci dara, am mbégte la def ngir ñëw fii fësal li nga xam ne ak wane li mu jëf, muy jëfi ndaanaan dëgg. Kon ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax, di la remercier, di wax ne Alaaji kon xam naa fii lañ ko ndar keppee rek ba beneen yoon, waaye di leen jox di jëg daje bu fekkee di nga ma ko may moo wax ko tey mu neex, altine bu jot 19h ba 21h ngeen ci ànd ak DJ Ndaanaan fii ci Baol Média FM. Kon loolu bu leen ko tardé moom tamitam, waaw.